Avancer le débat bi di ko yóbbu foo xam ne nekku fa. Question bi lii la: indil ñu benn xadis boo xam ne yonent bi jàngale na fa julli. Nga ne awma dalil ci Buxaari, dafa fekk ñu di julli. Buxaari moo fi jiitu yonent bi, yonent bi moo ko fi jiitu, yonent bi Yàllaa ko digal mu julli, kon julli na. Buxaari dafa mu kon da nga bëgg wax yonent bi Yàlla ko digal mu julli, mu bañ a julli. Yonent bi julli nañu ko toppoon, ñu ngi doon julli. Buxaari bu ñëwee dafay fekk ñu ñi di julli. Fan la Buxaari di jaar ba fekk ñu ñi di julli? Loolu ngay laaj dalil, loolu kay dalilam jombul. Loolu kay weddi ko, ku weddi loolu moom mooy moo dul am dalil. Léegi wax jarul muy sori, xam nga lan la? Indil ma benn xadis boo xam ne yonent bi dafa jàngale julli A ba Z. Loolu laa laaj. Jëlal lu des sama temps.
D'accord, léew mooy li ma la wax, li ma la waxoon léegi rek, maanaam yéen da ngeen a paralysé ci jëmmam, maanaam ci seen diine dafa paralysé, moo tax mun leen a dem. Fi mu ne bu ñu la joxee 5 minutes, xam nga fi ne jox ma 5 minutes te la ma doon wax ak gur, waaye bu la joxee 5 minutes, fi mu ne nii un minute nga ci wax daal di paralysé. Diine ji ngeen tënku daa paralysé. Li ci njëkk nag, bu fekkee rek may laaj nag moom, man dama lay toog, man nag ci sama temps lay tënku. Li ma la waxoon sànq laay dellu waxaat la ko, bala ma laa tontu, naa la tontu nag moom, ndax ko boobu laajee sawar naa ci, ndax ñun moom fi ñuy jullee am na fu ñu ko jëlee. Yow yaa amul fu yow yaa amul li ngay jullee, yaa amul foo ko jëlee. Te ba pare nag bëgg naa ñu def ci question réponse, ñu tàmbali julli gi mouvement mouvement ba ni muy jeexe, wala nekk ci alxuraan. Donc kooku dina ci ñëw, waaye comme ci mën nga njëkkee moom dinaa ko tàmbale. Waaye li ma lay njëkk wax mooy maanaam yow amoo droit wax ne Buxaari, yow fi mu ne nii Buxaari moo fi jiitu yonente bi ci jëmmam, loolu ci jëmmam foo ko teg? Ñun de xam nañ ko, ñun ñi gëm ñun, ndax ñun dañoo am yeneen téere yu ñuy sukkandiku yu dul alxuraan. Ñun dañuy jàng alxuraan di sukkandiku ay téere yu ñu tuddee téere xadiis ak yeneen ñi téere moom yoo xam ne ay naara ko bind, comme ni nga koy waxee. Xam na loolu ngeen ne bañ a dégg rek, ay naara ko bind. Yonente alayhi salaam ci naara la bokk, donte moom loolu moom arrangé, maanaam compté wul façon borom bi tabaaraka taala moom. Maanaam yow ci seen jëmm, yow sa jëmm, Buxaari yi ndax moo jiitu yonente bi alayhi salaam, xam nga ñun ñëpp xam nañ ko. Te yow tamit yaa ngi koy wax, wax ji nga koy wax, fan nga ko jëlee, fan la nekk ci alxuraan? Maanaam yow dama laa bëgg wax ne yow da ngaa paralysé, maanaam sañoo wax dara te lu dul ne da nga koo indi ci alxuraan. Amul dara loo sañ a wax lu dul ne da nga koo indi ci alquran. Yow fi ne nii li nekk ci alquran, nekk ci diggante kaamil bi rek nga sañ a wax, amul dara loo sañ a wax. Loolu benn la. Ba des may wax gi nga wax ne indil ma fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale julli. Loolu kay mënta nekk benn xadis. Da nga may laaj mouvement sàngam ni ñuy jullee nii, mouvement bu ci nekk nga may laaj ne mouvement sàngam fan la ko yonent bi alayhi salaam jàngale. Bu fekkee rek maa laaj yonent bi salaam fi mu jàngale julli yëpp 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 yëpp, faaw kon dañ may yokkal 10 minutes, ma tàmbale ko A ba Z, di wax ni bu dee nangam bii ma nekk ci xadis sàngam, yonent bi alayhi salaam fii la ko defee, jàngale ko. Moo xam du ko jàngale ci wax, wala mu jàngale ko ci jëf, wala mu jàng ci taqrir. Waaye du loolu, du jàkki ne benn xadis lay doon, déedéet, ay xadis yu bëree bëri la. Kon li nga naan mouvement sangam fan la ko yonent bi alayhi salaam jàngalee, mouvement sangam yéen a ngi koy def, indil ma xadis bu jàng bu yonent bi alayhi salaam jàngalee mouvement sangam, ma ni la nangam. Bu dee julli gi nga xam ne moom la ñuy julli ñeent, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la
ko A ba Z di wax ni bu dee nangam bii ma nekk ci xadis sangam, yonent bi alayhi salaam fii la ko defee, jàngale ko. Moo xam du ko jàngale ci wax wala mu jàng.
Ousmane Seck, Ousmane Seck, teel micro Ousmane Seck. Maanaam kon loolu question, man du ma lay indil benn xadis, dama naan la waxal mouvement bu la soob ne mouvement sangam laa bëgg, ma ne la fii la nekk ci xadis yi alayhi salaam. Loolu kay leer na. Te naa la ma jox la ci exemple pour wane ne ñun suñu lépp daa mat sëkk. Maanaam mouvement bi nga xam ne ci mouvement yi gën a ndaw la bokk, maanaam ci mouvement yi nga xam ne yi gën a ñàkk, yi gën a ñàkk seetlu, wala yi nga xam ne yi gën a sew la bokk, mooy boo jógee ci kaw war a sujjóot, noonu ngay waxee allahu akbar. Loolu ba ma laajee fan la ma ne demal ci Buxaari ci numéro 803 da nga ko fekk. Maam mouvement par mouvement ngay laaj. Rabbana walakal hamd gi ngeen wax, man ne la demal ci Buxaari 796, dégg nga? Subhaana rabbiyal a'la gi ngeen wax, wala subhaana rabbiyal azim, man ne la demal ci Buxaari, demal ci Muslim, xadis sànq. Ah, jahrul ma'mum bi ta'min gi nga boo ne foo ko jëlee, man ne la demal ci Buxaari ci xadis 782. Ah, ñeent rakkaa yeeg ñaar rakkaa yi ba ma koy waxee, man ne demal ci Buxaari ci xadis 770, demal ci Buxaari 770.
Maanaam noonu nga ma koy laajee, waaye doo ne ma indil ma xadis bi alayhi salaam, da nga naan ma indil ma xadis yi yonent bi alayhi salaam jàngale julli. Bu ko defee ma indil la xadis nangam la, ma defal ko mouvement. Kon kooku sëñ bi du jàll. La ca des mooy loolu nag, bàyyi ko xel, dégg nga, pareegu ma ci. Maanaam damay bàyyi nga ñëwaat nga leeral ko. Danga may laaj ne ma indil ma xadis yi yonent bi alayhi salaam jàngale julli.
Ah waay.
Te xadis yooyu nag
Indil hadis yi, indil hadis yi, bul yàq temps bi quoi. Li ngay def nii mënu nga tudd hadis.
La tuqati'ni. Xam naa sama temps la moo tax waruma woon dagg. Maanaam da ngay muñ rek ba ba ma àggal.
May ko may ko yeneen cinq minutes May ko yeneen 5 minutes mu indi hadis yi.
Ok.
Waaw, ma mayaat ko yeneen 5 minutes. Waa baax na, waa tapote leen nag. Waa xaaral ma defaraat.
D'accord, léegi mama ndax mama dafa de 5 minutes.
Waaw.
Boo ñu woowee ci xadis yooyu moom wax dëgg.
Waaleykum wa rahmatullah.
D'accord, léegi.
Ousmane Seck, xaaral ñu.
Waaleykum salaam. Ousmane Seck, xaaral xaaral xaaral, waaw.
Alkaati na sa batterie.
D'accord, léegi.
Chargé ko nag, ah bu fi daw.
La ca njëkk du dem de, albarike du dem tey, du dem, bàyyi ko rek, du dem. Léegi alkaati, fi may tàmbalee mooy ñeent rakkaa yi ñu julli ak ñaar rakkaa yi ñu julli. Maanaam ñeent rakkaa yi ñu julli fan la nekk ci sunu xadis? Bu dee ñun ci sunu xadis moom fan la ne? Loola ma nga ca Buxaari yi, ma nga ca Muslim. Boo demee ci Buxaari ak Muslim da nga ca fekk ay xadis yu bëree bëri yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam daa jàngal ne julli tisbaar ak takkusaan ak timis ñeent rakkaa la. Kooku ma nga ca Buxaari, ma nga ca Muslim. Dégg nga, kooku leer na. Kon dèjà kon limu rakkaa yi moom mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Boo bëggee léegi ma jox la numéro yi léegi. Xaaral ma jukki la numéro yi léegi. Mama, teel ma sama temps, ma jukkil ko numéro yi, ndax xam naa du ci dem, waaye bàyyi ma jukkil ko. Mama, teel ma sama temps bi.
Waaw, baax na, xaaral ma lii ko soo ñëwee.
Ci la sax bu taxoon mu ko may.
Sala waxoon la ne ngay commencé entraîner.
Waaw, moom laa bëgg a def nii.
Man xam naa ne li ma ko jox moom du ko vérifier ji.
Tapote leen, tapote leen Moussa Quran si, tapote leen, tapote leen.
Naa ko jox rek. Xoolal même tuuti rek, après ma kii ko. Kii.
Nee na dangaa yéex.
Bu mu dem de, ah batterie bi daa jeex. Bu mu dem de, téye leen ko de, bu mu dem de. Ah batterie bi daa jeex.
Jàngal hadis yi gaaw yi Tamit.
Bu mu dem de. Ndax war rek waaw, dama koy jukki.
Non, da ngay jàng hadis yi.
Dama koy jukki, maanaam fi numéro yi laa la jox rek, dama nànk fi numéro yi nekk laa la jox quoi. Nànk rek, fi numéro yi nekk laa la jox.
14% laa dese.
Xaalis nag. Waaw, am na way traité nii bëreewul. 250.
Ngay muñal rek.
Xew ma dara. Lan looy matale? Parce que benn xale du ma yàq xale yoo xam
Léegi boo demee ci Saxiixul Buxaari yi, ci Saxiixul Buxaari
li nga def nii day tax du ma la gën a mën a jox daal.
Ci numéro 779.
Bon, moo tax mënu ma laa jox.
Boo demee Saxiixul Buxaari ci numéro 779,
Déedéet.
wala nga dem ci Buxaari ci numéro 761, wala nga dem ci wala nga dem ci Buxaari ci numéro 774. Boo àggee da nga ca gis lii firndeel ne Yonent bi alayhi salaam ñeenti rakka la daan julli.
Loolu mënu ma ko def, mënu ma.
Yonent bi alayhi salaam ñeenti rakka la daan julli. Dégg nga, boo demee ci xadis ci numéro 765.
Day lekk na wuy yooy.
Eh si mais boo demee ci Buxaari ci numéro 769,
Yow saa caaxaan.
Da nga ca fekk li fi ne Yonent bi alayhi salaam 770, muy xadis Jaabir ibn Samura. Da nga fekk li firnde ne Yonent bi alayhi salaam mi ngi daan julli ñaata. Moo tax da nga boo àggee da nga gis Buxaari ne la baabu yutawilu fi l ulayayni wa yaxdifu fi l uxrayayn. Muy xadis Jaabir ibn Samura nga xam ne Yonent bi alayhi salaam ni daal di gis Yonent bi alayhi salaam doon julli, mu ne amma ana fa amuddu fi l ulayayni wa axdifu fi l uxrayayni wala alu maqtadaytu bihi min salaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala sadaqta daaka dannu bika aw danni bika. Muy xadis Jaabir ibn Samura.
Moom daa bëri, dama la jox yéen. Dégg nga, boo demaat ci Buxaari, xam nga loolu firnde ne kon Yonent bi alayhi salaam moom loolu la daan julli. Dégg nga, boo demaat ci Buxaari ci 776, mi xadis Albara ibni Azib. Gis nga Yonent bi alayhi salaam ñeent rakka la daan julli, ñaar rakka yi dañ naan yonent saxaaba dañ naan la bu daan julli ñaar rakka yi njëkk yi dañ daan guddal tari ca luñ mën a dégg, rakka mujj bi daal di nag. Kon ñun li ñu julli ñeent rakka, kooku mi ngi ci sunna si Yonent bi alayhi salaam, mi ngi ci xadis yi. Nekk noonu boo demee ci Muslim, boo demee ci Muslim noonu ko fi fekkaat. Demal ci Muslim ci xadiisu 716 da ci man tabi yi ma yor nag, numéro noonu lay tollool 716. Nga dem ci nga ci xadiisu Abdul Malik ibn Saïd an Abi Humayd, mu jëlee ci Yonent bi alayhi salaam, an Abi Usayd, mu jëlee ci Yonent bi sallam. Demal ci Muslim ba tey 706, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu daan julli takkusaan ak tisbaar ñeent la ko julli. Moo tax ci baabul qasr day wax ne bu daan julli yëpp lay julli, waaye nag waaye bu masaana tukki nag moom da koy wàññi. Yonent bi alayhi salaam ko. Kon ñun li ñuy julli yëpp daa nekk ci xadis yu Kooku du problème.
Jàngal xadis yi bokk. Jàngal xadis yi ñu dégg.
Man dama laa jox ay lafz yu baree baree bare bare ne la boo demee ci Buxaari, boo demee ci Muslim, dañ ci fekk lafzu nangam. Dafa am lafz, beneen lafz bu ma doon xool sax boo xam ne moo gën a wér, waaye moo gën a gudd, waaye xam naa ne gisuma ko. Boo demee ci Muslim ba tey, boo demee ci Muslim, xaaral ma xool bi lafz bi.
Baax na. Oustaz.
Waaw.
Oustaz, sama 10 francs dama ko envoyé.
Dara ko envoyé léegi, xaaral.
10 francs ñaar dërëm.
Mais kii, may ma tuuti, may ma une minute, ma lijjanti kii.
Ok, may naa la Rabi. Kii amul xadis bi yonent bi jàngalee julli. Lii muy wax nii yëpp amu ci dara lu si yonent bi jàngale.
andi na xadis Alxaati na andi na xadis de.
Moo defal ndànk, defal ndànk. Waaw, may ma tuuti.
Waaw.
Xam nga lii du xadis. Yonent bi lañ wax. Non, defal ndànk ba ma pare nag. Yonent bi moo war a jàngale julli. Du ne waxuma fu yonent bi jullee de, waxuma fu yonent bi jullee, fi mu jàngalee julli laa wax. Yonent bi julli, benn waay gis ko mu julli, ñëw ne gis naa yonent bi di julli, nga ne yonent bi moo jàngale julli. Loolu mooy lan? Yonent bi buy jàngale julli day yuux: "Kaay leen ma jàngal leen julli", mu expliquer leen, mu waxal leen. Mais hadis yi yëpp du xaala rasulullah. Benn waay mooy wax: "Gis naa yonent bi di jullee nii, jullee." Kon kay waa jooju wax kon moo jàngale, du yonent bi. Kon donc yéen li ngeen di wax, benn xadis bu yonent bi jàngale julli mu ne leen ko indi. Li ngeen di indi yëpp mooy benn waay mooy taxaw fële ne gis naa yonent bi di jullee nii, gis naa ko muy jullee naa. Loolu dongul. Man dama ne la nga indil ma xadis boo xam ne yonent bi ci boppam mooy wax: "Kaay leen ma jàngal leen julli", ne nii la ñuy jullee, wax mu yonent bi ci boppam waxal. Waaye loolu ba léegi indiwula, indiwoo si benn. Yi nga jàng fii yëpp hadis diw la, hadis Jaabir, hadis Samba, hadis Demba. Waxuma hadis Demba, hadis yonent bi laa wax. Yonent bi ci boppam mu waxal boppam ne nii la ñuy jullee. Loolu laa bëgg nga indi, indi woo ko fi. Tardel nga nit ñi nag, ngeen ko suñu temps yëpp.
Asalaamaaleykum. Dafa am lu mu doon lijjanti. Luy loolu, li yonent bi alayhi salaam, yonent bi alayhi salaam nee naa la julli kenn du la ko indi ci benn xadis. Da nga ne indil na nit ñi jullee, man ne la mouvement, tànn ko mouvement par mouvement. Boo demee ci Buxaari da lay indil mouvement par mouvement. Ma tàmbale woon ak yow nag ci ñeent yi, ñeent nekk gi mu nekk ñeent rakka, loolu laa tàmbale woon ak yow. Léegi nag dama ne la ñun dañ ne la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy jàngale julli da koy daa am lu ñu tuddee sunna qawliya ak sunna fi'liya ak sunna taqririya. Yow nag loolu nga xamul. Maanaam ñun bu ñu sukkandiku waxuma ca lam wax ak lam jëf la ñuy sukkandiku.
Non, man Xam nga defal ndànk. Kii Abdourabi, man bëgguma xam sunna qawliya, sunna fi'liya, sunna sama yoon nekku si. Li ma bëgg a xam mooy comme da ngeen ne yonent bi moo ko jàngale, fan la yonent bi jàngalee julli? Comme ni ko waa ji di expliquer, Jaabir rek Seen waajooju nu ñu koy expliquer ne nii la ñuy, nii la yonent bi di jullee. Fan la yonent bi waxee kaay leen ma expliquer leen julli? Parce que ñoom dañoo gis yonent bi di julli, yonent bi waxu leen bind leen, waxu leen dara.
Maanaam sun
Noonu dafal ndànk, yonent bi waxu leen bind leen, waxu leen dara.
D'accord, ma
Sëñ bi, déglu rek, déglu leen. Oh boy, kii nag la noppi waay ngir Yàlla ba pare.
May ko, bàyyi ko.
Yonent bi dafa julli.
Bàyyi ko rek. Bàyyi ko mu àggal, bàyyi ko mu àggal.
Dafa doon
Sànq dama amoon temps, bàyyi ko, dama amoon temps, bàyyi ko mu àggal.
May ma rek, may ma. Dafa doon def li ko Yàlla sant.
Maanaam ñi bëgg a dagg bu ñu wax lii débat la moo tax wala bu ci kenn wax.
Rabi dama may nag ngir Yàlla ba pare.
May nañ
Waaw, loolu laa non ñi laay wax.
Rabi may ko yow tamit.
Bu ko kenn dagg, bu ko kenn dagg, bàyyi leen bu ko kenn dagg, bàyyi leen, bismillah.
Non, yow yaay noppi Sa micro bi nga
Alkaati, yow laay dimbali di.
Kenn doo dagg, incha Allah.
Wallahi yow laay dimbali.
Bul ma dimbali. Noppil, tëj sa micro ba pare.
Alkaati nag yow naka nga alkaati, yow laay dimbali.
Yow da ngay ruube quoi.
Nee na bu ko kenn
Yow ñëpp noppi rek nga ko ubbi sa micro nga yow laay dimbali.
Léegi ñëpp noppi nañ, bismillah, bismillah.
Tëjal sa micro. Ma ne yonent bi nekkul woon di jàngale, da doon julli. Julli Yàlla ko sant mu koy def. Léegi am keneen ku gis ñëw nettali, nga ne léegi yonent bi moo jàngale. Fan la yonent bi jàngalee fi? Loolu même bu kooku nettali wutoon, nit ñi ñu ngi koy gis di ko roy, di ko di continuer. Loolu dafay continuer ba tey, comme ni ma la ko expliqué, ndekki, añ, reer, nit ñi fii lañ ko fekk te muy continuer ba léegi. Fii lañ ko xamee. Soxlawuñ livre bu ñuy wax ne Sénégal suba dañuy ndekki, bu midi jotee dañuy lekk ceebu jën. Soxlawul, soxlawoo bu la ku la ko wax pour nga xam ko, parce que lu benn mbir la boo xam ne bu existé woon la di continuer, ñu koy def chaque jour comme noonu. Yonent bi dafa julli, nit ñi topp ko di ko di julli seen bët. Amul benn téere boo soxla pour jàng julli, parce que julli benn mbir la boo xam ne dafay continuer di dem ba sët sëtaa di jot si. Léegi nag yow da nga ne yonent bi moo ko jàngale, ba léegi indiloo ma benn fenn fenn fu yonent bi jàngale julli. Da nga may wax Jaabir nee na. Jaabir Yàlla yónni ko si man ba mu may wax nii la yonent bi doon julli. Tax yonent bi mu moom lu tax moom mooy leeral na leeral julli gi, wax ne julli gi nii la. Du Jaabir la Yàlla yónni, Yàlla yónniwul benn saxaaba ci man, yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni. Léegi moom moo war a leeral. Man ku la wax man gëm naa waxi Jaabir, gëwma ko. Kon nag li bu fekkee yonent bi moo jàngale julli, indil leen ñu fu yonent bi jàngale julli. Bu ma wax diw moo wax. Salaamaaleykum.
D'accord. Xam naa li ma lay njëkk a wax mooy yow problème bi mooy da nga am ittirab. Ittirab bi nga am mooy wax nga wax ni Jaabir gëwma ko, gëwma Jaabir. Laa tuqati'ni, laa tuqati'ni, laa tuqati'ni.
Non, ñi may saaga laay wax nañ bàyyi saaga.
Laa tuqati'ni. Waaw, très bien, micro bi. E bu ko kenn saaga, bàyyi leen ko, bu kenn saaga. Yow maanaam yow waxi Jaabir rek waxi Yonent bi alayhi salaam moo yam. Maanaam yow maanaam da ngaa weddi xadis ba rek, jeex na. Ñun nag li ñu am mooy maanaam waxi Jaabir rek waxi Yonent bi alayhi salaam, waxi maanaam ni li nga bëggee ku la ko indilee noonu, ku la ko indilee noonu, même boobu doo ko gëm. Maanaam da nga koo bëgg a gis rek, xëy na loolu nga wax, ndax yow waxi xadis ak waxi yëpp nga weddi, amul la benn njëriñ. Léegi nag ñun li ñu yitteel fii mooy gëm loolu ne ñun li ñu junde yëpp mi ngi ci suñu xadis. Ñun nag daa am lu ñu gëm. Li ñu gëm mooy dañ ne la Yonent bi sallallahu alayhi sunna si Yonent bi alayhi xadis Yonent bi alayhi salaam wala sunna bu ñu la ko waxee mooy lu Yonent bi def daan def, wala mu wax ko, wala mu jàngale ko. Léegi nag ñun ni ñuy jàngee julli mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo daan julli ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi ñoom ñëpp ñu man ko ne nii lañ gisee Yonent bi asam daan ko jullee. Loolu la ñuy jàng, loolu mooy sunna fi'liya. Ab kuréel boo leen laaj loo xam ne gëmoo ko, waaye da ngaa bëgg a xam ba xam ndax sax na ci la ñu gëm. Dégg nga, dama la ko léegi ni ma la koy tënkalee mooy ñun Yonent bi alayhi salaam ni mu jullee, saxaaba yi ñoo ko toxal, ñoo ne Yonent bi alayhi salaam nii la jullee. Ñoom ñi nga xam ne ñoo doon julli ci ginnaaw ba maa yokkal kii bi temps bi sànq daa xawoon dagg. Dégg nga, loolu mooy li wér. Yonent bi alayhi salaam bu daan tàmbali julli day wax allahu akbar. Kooku foo koy fekk? Da ngay fekk ci Buxaari ak Muslim ak Ibnu Maaja. Yonent bi alayhi salaam bu daan tàmbale, bu daan kàbbar, da yëkkati ñaar loxoom. Ñu ne ah kay, waaw, ñun ñi koy defee am na fu ñu koy delloo. Fan ngeen koy delloo? Dañ koy delloo ci Buxaari ak Nasaa'i ak Abi Daawud. Mooy xadis bi nga xam ne Asan day wax ne kaana yarfa'u, Jaabir day wax ne déedéet, Anas ibn Maalik day wax ne kaana yarfa'u yadayhi taaratan ma'a takbir. Dégg nga, Yonent bi alayhi salaam daraan xool fi mu daan sujjóotee comme ñun ni ñu koy defee. Foo ko teg? Ñu la ah kay, mi ngi ci Bayhaqi ak Xaakim, mi ngi ci Abu Daawud ak Nasaa'i. Wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ida salla ta'ta'a ra'sahu wa rama bi basarihi naxwa al ard. Yonent bi alayhi salaam danaan def li ñu tuddee adiyatu listiftaax comme ñun ni ñu koy defee. Ñu ne la ah kay, nga ne ñu foo koy fekk?
Ñu ne da ko fekk ci Abi Daawud ak Xaakim, Zahabi wéral ko ci xadiisu Anas. Yonent bi alayhi salaam dana ko ñaan wag allahuma baa'id bayni wa bayna xataaya, da ko fekk kadalika ci Buxaari. Maanaam bu ma la koy tënkal nii rek te du ma la jox ay référence laa wax. Yonent bi alayhi salaam da daan jàng aaya par aaya nangam. Yonent bi alayhi nii ñuy jullee nii laa la bëgg wax ni yépp mi ngi ci xadiis. Nii laa koy toppee ba ni may wax assalaamu aleykum. Yonent bi alayhi salaam bu daan julli yenn rakkaa yi, maanaam am na ci rakkaa yoo xam ne da maanaam bu daan julli ñaar rakkaa njëkk yi da koy biral, ñaar rakkaa yi mujj yi da koy yelu. Waaw, ñu ne la ah kay, loolu fan lañ koy fekk? Jaabir mooy wax, la koy fekk ci Buxaari, di ko fekk ci Ahmad, di ko fekk ci Muslim. Jaabir mooy wax ne kunna naqra'u fi dhuhri wal asri xalfa annabi sallam fi rak'atayni al ulayayni bi fatihati alkitaabi. Déglu lafz: kunna naqra'u fi dhuhri wal asri xalfa annabi sallallahu alayhi wa sallam fi rak'atayni al ulayayni bi fatihati alkitaabi wa suratin wa fi al ukhrayayni bi fatihati alkitab. Lii lu ko gën a leer? Jaabir nee na bu ñu daan julli ci ginnaaw Yonent bi alayhi salaam Tisbaar laa tuqaat bu ma dagg.
Leer nañu la.
Jaabir nee na bu ñu daan julli ci ginnaaw Yonent bi alayhi salaam, bu ñu daan julli ci ginnaaw Yonent bi alayhi salaam, ña tisbaar ak takkusaan, ñaar rakkaa yu njëkk yi Yonent bi alayhi salaam day jàng fatiha ak saar. Ci rakkaa yu ñaar rakkaa yu mujj Yonent bi alayhi salaam jàng fatiha. Donc kon lii may firndeel kon koo xam ne bu daan julli ñaar rakkaa yi njëkk yi day maanaam dañ naa la ñaar rakkaa yi mujj yi day jàng naa ñaar rakkaa yi, kon kooku ñeent la daan julli. Maanaam ñun ni ñuy jullee, foo ñu ko laaj ci xadiis, lu mu sew sew, xoolal sew sew ba lu mu ndaw ndaw, ma ne la mi ngi fii. Léegi nag loolu laa bëggoon wax, wuuteeg yow mii nga xam ne wax dëgg Yàlla nii ngay jullee nii, boo paree te bu ko fàtte rek, ñi ñëw ci Alquran, ñi tàmbalee ci ni ngay jullee ba ni ngay jeexalee, kooku da nga ko dul fekk ci Alquran aslan, xanaa jublu xibla gi. Bu dee wax amin gi, man ne ñu ne ko waaw dañ koy def, foo koy fekk? Ñu ne mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Bu dee fatiha gi, saaru gi bi ñuy jàng ginnaaw fatiha, xam nga yéen sax dañ leen war a laaj yéen pourquoi ngeen jàng fatiha ba doo ko jàng saar? Lu moo tax du ngeen njëkk a jàng saar doo ko jàng fatiha? Wala daganul ci yéen? Fa ni ñu koy toftalee nii, nga xam ne fatiha force la ñu njëkk ci doo ko jàngaw saar. Boo nee ma ñun ah kay nii ñu koy defee ni fan ngeen ko fekk? Ma ne la waaw, da nga koy fekk ci Musnadu Ahmad ibn Hanbal. Ah, yelu geeg yelu gi ngeen yelu ak béral gi ngeen di def nii, fan ngeen koy fekk? Ma ne la da nga koy fekk ci xadis sangam. Lii laa la bëggoon a wax. Ma ne kon Yonent bi alayhi salaam moo jàngale julli. Yonent bi alayhi salaam ci jëmmam da koo jàngale ci sunna bi gën a leer, mooy bi nga xam ne da koo pratiquer ci ginnaaw saxaaba yi. Saxaaba yépp tawaatur, ñëpp toxal na ko daan ne Yonent bi alayhi salaam nii la jullee, nii la nangamee. Kooku soxlawul Yonent bi alayhi salaam di ko ba pare. Yonent bi alayhi salaam waxo saxaaba yi gis ko muy julli, mu julli ñeent rakka pare defee ko. Kon ñun julli ñi niñ koy defee, mu wëlbati ko ne leen: sallu kama raaytumuni usalli, nii ngeen ma gisee ma julli, jullee ko noonu. Ñun fii lañ sukkandiku, fii lañ taxaw. Léegi yow la bëgg ñu indil la xadis boo xam ne Yonent bi alayhi day wax ne waaw, man maa julli, bu may julli nii, déedéet, ci sunna fi'liya lañ wax la ca la saxe. Yonent bi alayhi salaam nii la doon jullee ba pare nag permettre saxaaba yi ne toxal leen ko, sallu kama raaytumuni usalli. Li ko gën a leer la moo gën a leer. Nee naa la A ba Z, laaj ma ñun ni ñu jullee. Léegi-léeg sa saa yi ñuy gàttal sax laaj ma ko, maanaam mouvement, jëlal mouvement par mouvement nga laaj ma niñ koy jàngee, la ñuy jeexale yépp laaj ma ko. Nii ñuy rukkooxee, nga xam ne bu ñu rukkooxee dañuy jël sunu loxo teg ko ci suñu bëtu woom. Yéen sax da ngeen koy def, waaye moom fee ngeen ko tegut, xëy na ci ñun ngeen ko gisee, waaye ñun moom di ma wax nga ay julli, maanaam da ngay judd fekk nit ñi di ko def. Déedéet, dañ koy jàng, daa am fu ñu koy jàngee. Nit ñi daa am fu ñu koy jàngee. Yow mi ko jàngoo di ko def it, da ngaa gis ku ko jàng di ko def, wala ko gis ku ko jàng def, nga toppandoo ngeen kon. Boo nee ma ni ngeen rukkoo yi, fan ngeen koy jëlee? Ma ne la waaw, nii ñuy rukkoo yi, nii ñu koy defee nii, da ngay jël ci Abi Daawud ak Nasaa'i ak Alxaakim ak Albuxaari, kaana yumakkina yadayhi min rukbatayhi. Loolu leer yun asan wa yufarriju bayna asaabi'ihi, nii ñu koy defee. Nga ne ba ci boo rukkoo yi, sa loxo yi noonu, sa baaraam yi noonu koy teqalee sax. Boo nee ma fan la nekk, ma ne la fii la nekk ci sunu téere yi, mi ngi nii. Ah, boo nee ma subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal a'la, doo xam nga yéen amu leen ko, te ñeen ci yéen dañ koy wax. Ma ne la aha kay, loola boo delloo ci Muslim ak Taxaawi, daara Saxiix Daara Qutni, Mustaxraj Abi Awaana, la ngay fekk ne la allahuma laka raka'tu bika amantu, wala subhaana rabbiyal azim, subuhun quddusun, yëpp nga xam nga koo jëfandikoo yëpp rek. Ah, léegi nag mbir mi leer na. Kon ñun li suñu xadis yi dañuy wax ne saxaaba yi ñooy wax ne Yonent bi alayhi salaam buñ daan la damay daal xaar, damay daane, sama temps jeex na kenn même ma daaneel li may daaneel du mat une minute, du mat sax 30 secondes ci lay damay tëj déglu la. Dama ne la ñun.
Buñ nee la dañ ci sunu julli ci asal lañ ko jëlee, mooy saxaaba yi ñoom ñoo julli ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam. Jaabir nee na la buñ daan julli ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam, da daan julli ñeent nangam nangam, nii la daan jullee, nii la daan jullee. Ba pare yonent bi alayhi salaam ne leen lii may jullee ngeen gis ma koy jullee nag, ni ngeen gis ma koy jullee nii, toxal leen ko. Saxaaba yi ñoo toxal ko. Léegi nag yow boo gëmul amul problème, yow boo waxuma yow gëmoo Jaabir, bu waxee gëmoo yonent bi, maanaam loolu mooy sa principe, amul problème. Léegi nag yow nii ngay jullee laa bëgg ñu ñëw ci alxuraan. Yow comme alxuraan nga gëm, laa bëgg ñu ñëw ci alxuraan waaye barakallahu fiikum.
Jërëjëf Xaadim. Xam nga arnak bu gën a rëy mooy lii: julli yonent bi moo ko jàngale. Yonent bi moo ko jàngale. Fan la ko jàngale? Samba nee na, Moussa nee na, Paate nee na, Demba nee na. Loolu mooy yonent bi moo jàngale? Déedéet, déedéet. Loolu kay Samba ak Demba ak Paate ñoo jàngale. Loolu ngi war a wax. Mun na d'accord ak yow ne julli gi mu ngi ci seen téere yi, waaye bul waxati yonent bi moo jàngale, mais neel diw ak diw ak diw ñoo ko jàngale, parce que ñoom ñoo ko wax. Loolu seeni waxi bopp la, yonent bi waxu leen ñu wax ko. Ñun Yàlla ak yonent bi ak alxuraan lañu amal affaire. Keneen ku dul ñooñu Yàlla yónni wu leen si ñun, du ñoom ñoo war a ñi expliquer nit ñi lu ñuy jaamoo Yàlla. Yonent bi ngeen ne moom mooy leeral alxuraan. Kon comme julli gi leerut, moom moo ko war a leeralal nit ñi, wax nit ñi naka la ñuy julle. Waaye yonent bi nekk di jaamu Yàlla comme ni ko Yàlla digalee mu koy def, expliqué wu ko, keneen moo ñëw di expliqué. Kan moo ko jox ndigal mu expliqué? Kon kooku léegi bu expliqué wutoon, kon julli gi day réer, kon yonent bi mission bi day échoué. Loolu nga xam ne yow xam nga ne loolu du waxi nit. Il faut ngeen comprendre li mu bëgg ngeen comprendre lenn rek la: julli duñ ko jàngee ci ay téere, julli ci bët lañ koy jàngee. Kenn du jàngee julli ci ay téere. Yéen dañ leen bëgg a gëmloo ko ne téere yi Bàyyil ba ma pare.
Déggati naa mbir de. Waa àggale. Ci bët lañ koy jàngalee.
Bàyyil ba ma pare nag. Waa déglul. Bàyyi lii waaye tamit booy yéen lu tax ngeen mënu leen am yar? Bon, julli si bët lañ koy jànge, kenn du ko jàngee si téere. Amul benn téere bu ñuy jàngee julli. Julli da ngay gis nit ñu koy def nga topp si. Ñun ñëpp bi ñuy xale la ñuy ànd ak suñu papa yi di julli. Kon noonu la ñuy jàngee julli. Buxaari jàngalewul julli, Malik jàngalewul bu julli, ñoom ñëpp amu si kenn ku jàngale julli, parce que dañoo ñëw fekk ñu ne julli, ñu topp ñu ànd ak ñoom ñu julli. Kon julli bët lañ koy jàngee. Bu fekkee julli nga ne yonent bi moo koy jàngale, munoo leen indi benn xadis bu yonent bi jàngalee julli, lu dul ne Samba nee na, Demba nee na. Loolu du jàngale julli. Wax leen ñu fan la yonent bi jàngalee julli, bu dee jàngale na ko. Yonent bi daf ko jàngale mooy def ko nit ñi gis, nit ñi roy ko ci loolu. Génération boobu jóge fi, beneen ñëw continuer loolu, beneen ñëw, beneen ñëw, ba jëmmi Yàlla tey jii. Nii la julli demee. Julli nii la demee, du leneen. Buxaari bind ko, ñàkk koo bind day tere julli gi dafay continuer di dem. Nga yaakaar na julli gi buñ demoon sa ba benn jamono mu coupé, kenn julleetul, ba nit ñi fàtte, ba nit ñi kenn xamatul naka lañ doon jullee, nga yaakaar ni téere Buxaari bii mun na la guider pour nga julli? Mukk, doo julli dara. Julli gi bu réeroon ba réer mbir, kenn xamatul lan mooy julli, Buxaari téere bi buñ la ko joxee doo julli, parce que loolu mënut a expliquer julli. Julli bët moo koy jàng. Donc loolu laa bëgg ngeen comprendre. Julli ku nekk dañ la koy jàngale bi ngay xale, noonu la ñuy jàngee julli. Ngeen bëgg ñoo sonal fii ay Buxaari. Il faut ngeen nangu ne seen téere yi jàngalewul julli, wa illaa ngeen ne yonent bi jàngaleetul julli, mais ñoom Samba ak ñoom Demba ñooñu ñooy jàngale julli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abdou Khader, xam naa yàgg kii même tuuti rek. Xam nga fi mu ne, maanaam yow ku gis nii ngay waxee ak ni nga koy waxee, nga xam ne da ngay takalluf, maanaam da ngay jéngu li ngay wax, maanaam xam nga ne sax waaye xaar yow dugal ni ko sa bopp. Am nga question nag. Man nag lijjanti naa, nee naa la sunu nit ñi jullee ñëpp nag moom mouvement ba ma ci laaj, ma ne la Fii la saxaaba yi booloo toxal ni nii lañ gisee yonent asam daan ko def ci sunu kanam, ndax mooy leen daan jiite, ñu koy def ni ba pare yonent asam daan loolu moom leer na. Ñun moom wàcc nañ, ñun moom la ñu gëm moom, ñun moom xam nga yow gëmoo xadis, ñun gëm nañ xadis. Ñun moom góorgóor nañ ba nii ñi jullee A ba Z moom looñ ci laaj ñu ne la fii la ñuy fekk saxaaba yi booloo daan ne bu ñu daan julli ci ginnaaw yonent asam nii la ko yonent asam defee. Ba pare ñoom ñoo toxal ne yonent bi nee na ci làmmiñam ni nga ko gisee ci man nii, ni ngeen gisee may jullee nii salloo ka toxalee leen ko loolu. Xam nga ñun moom suñu jaam wàcc na. Ba tey dama la defee nag mouvement boo yaakaar ci julli rek laaj ma wax la fan la ne. Kooku suñu jaam wàcc na. Léegi nag yow mi nga xam nag alxuraan nga gëm te ci nga jóg di julli, après ci yow lañu war a jëm. Waaye balaa maa ñëw ci loolu, li ma lay njëkk laaj mooy nga ni julli kenn du ko jàngale ci ay téere, ci bët lañ koy jàngalee. Subhaana alxayyi alqayyum alladi laa yamut. C'est-à-dire kon dee su ko jàngale sax ci alxuraan far, ci kenn du ko jàngale ci ay téere, kon ci bët lañ koy jàngalee. Kon julli nekk ki dee su ko jàngale sax ci alxuraan. Kon loolu lu bees la moom, musuma xam ne am na ci koy alxuraan yi ñoo xam ne ci bët la ñuy sukkandiku di jàng julli. Xamoon naa day kuréel bi tudd al Jaklaarawiya, seen 11 kuréel yooyu nekk Pakistan, déedéet, ñenn ñi nekk Pakistan, ñenn ñi nekk Hind, ñenn ñi nekk Afrique. Wax yéen 11 kuréel ngeen, kenn ku ci nekk nombre rakka yi ngeen julli bokk leen, te yéen ñëpp ngeen alxuraan moo leen ko wax. Te nag man xam naa ne afalaa yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Waaye kuréel yooyu yëpp bu dee Jaklaarawiya, kuréel qur'aan yi bi tudd Jaklaarawiya de, ñoom dañ wax ne ci alxuraan la ñuy jàngee julli, waaye nag alxuraan moo leen jàngal la julli juróom la. Fan lañ ko teg? Fatiri samawati wal ardi jaa'ili almalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa. Laaf yooyu daal mooy jàngale julli. Waaw, ñoom tane nañ. Albarwisi nee na ñaar, maanaam rakka yakka rakka yi ñu war a julli ñett dong la, maanaam julli yi ñu war a julli ci bis bi ci jëmam du juróomi julli, ñetti julli rek la: takkusaan ak tisbaar ak gee, timis ak suba bokk ci. Te julli gu nekk benn rakka nga ko war a julli. Yooyu yëpp dégg naa ko ci yéen quraan yoone yi. Waaye julli ci bët lañ, ñoom ñëpp nag la ñuy wax dañu am fu ñu koy delloo de, maanaam dañuy jël benn la daa koy falsifié. Waaye kuréel quraan yi bu kuréel Mbàkke Saaxo sax bu ñëw ci Sénégal, ñi ñu tuddee almuxbituun, almuxbituun mooy ñi topp Mbàkke Saaxo, ñoom ne ñaar rakkaa la julli, waaye ñoom sax am na fu ñuy jéem a sukkandiku, mooy wala qad aata sam'an bil masjid, donte laa yi tekki ko, waaye ñoom moom góorgóor nañ ba dugg ci alxuraan ba am laaya ju ñu wax ne fa lañ ko wéer. Léegi yow su léegi nag ndeke am na beneen kuréel boo xam ne man xaw ma xam yaa ko jiite, xaw ma da nga caa bokk. Ñoom dañ ne julli kenn du ko jàngee ci téere, ndeke ci ab bët lañ koy jàngee. Loolu laa shakka ni ak lott la, maanaam fi mu ne jamono bi muy gën di dox day seen ak lott day gën a feeñ. Kon nañ xam ne kon léegi quraan yoone mat nañ ñaata kuréel? Mat nañ 13 kuréel. Ndax am na kuréel boo xam ne dañoo gëm ne julli ci julli bët lañ koy jàngale. D'accord, léegi nag kon comme ci bët lañ koy jàngalee, ah xëy na kon yow ci bët nga ko jànge, ndax di su ko jàngalee ci bët dong dong pare yow nga mën koo xamee ci leneen lu dul bët. Léegi yow ci kan ñaar rakkaa nii ngay julli, ndax ñaar rakkaa ngay julli, maanaam kan moo la ko jàngal ci bët? Loolu la question la nag, na nga ci tontu, yaa ci dugal sa bopp nag, na nga ci tontu. Tontu ma, maanaam yow julli kan moo la ko jàngal? Alxuraan moom jeex na. Damaa bëggoon sax ñu ñëw ci alxuraan nga wax ma ni ngay jëlee, ndax foofu laa damaa foogoon ne foofu nga ko jëlee, waaye nee nga ci bët nga ko jàngee. Léegi bàyyi naa boobu. Laaj bi mooy kan moo la jàngal alxuraan nii nga di ko kii julli nga di ko xool nii, ak kooku it fan la ko jëlee? Ndax war nga am chaîne si chaîne de, ndax kooku it bu koy jël da ko war a jëlee ci bët. Maanaam kooku bul ne ma ci téere sangam lu ko jëlee. Maanaam jamono ji nekk saa bu nga xam ne waxi penalty yi, bala maa dugg ak yow ci ni ngay jullee ci alxuraan, te gëm naa ne ci alxuraan ngay jëm sukkandiku, xëy na lii da la rëcc, bàyyi naa loolu. Maanaam julli gii nga julli ñaar rakka, kan maanaam kan moo la ko bët? Maanaam ci bët nga ko jàngee, kan moo ko jàngee, kan moo ko taxaw di ko pratiquer, nga jàng ko say bët, kan la? Loolu laay laaj. Bismillah, loolu mooy question bi. Sama temps bi may kii bi defal ko 5 temps mu tontu sama question.
D'accord, alkaati, dégg nga question bi.
Xaadim, da ngay jël temps bu bëri te doo wax lu am njëriñ. Amuñu temps sëñ bi. Gis nga, nee nga yéen seen julli fuñ la laaj nga indi. Du loolu lañu soxla. Soxlawuñu fuñ laaj rek nga indi benn waay wax. Déedéet, ñun lu yonent bi wax lañu wax. Xanaa doo dégg? Loolu yomb na. Man sama ne bu fekkee benn waay mooy wax, benn waay boobu lu tax may. Mais kii du déglu. Mais lu tax yéen mënu leen tëj seeni gémmiñ yi ngeen déglu?
Fu ñu la laaj julli nga ne benn waay ne.
Xool alkaati Alkaati, da ngay wàññi station bi tuuti, xam naa gars yi waa ji day doog a yéeg moo tax.
Mais parce que xaaral, bu ma dagg, même si boobu noppil, lii li nga wax ni ban sens la am? Bàyyi ma continuer. Bu ñu leen laajee dara, dama bëgg nga wax ma fu ko yonent bi wax wala fu ko Yàlla wax. Waaye benn waay, su doon benn waay la kay, man tamit su ma neexee ma indi ay benn waay yu bëri.
Maa ngi jéggalu si
Ma def leen sama dalil.
Léegi kii wax, kii bur yu noonu kan la?
Man la, dafa am kuy wax fii. Bon, benn waay moo dul dalil. Dalil danga may indil fu ko Yàlla wax wala fu ko yonent bi wax. Loolu ngay wax, bu dee loolu ñun soxlawul ñuy waxtaan. Diina boo xam ne yéen lu leen neex ngeen sukkandiku, suba ngeen sukkandiku si Demba, gannaaw suba ngeen sukkandiku si Paate. Bu ñu leen waxee ngeen ne yonent bi mooy leeral, déedéet, wax leen ñooñu ngeen dajale, ñooñu ñooy leeral seen diine yéen. Beneen bi, julli bët lañ koy jàngee, loolu maa ko wax. Loolu koy soxlawul fu mu nekk. Ñin ñëpp amul kenn su ñun ko jàngee julli feneen fudul si bët, ndax ñin ñëpp bi ñu juddoo dañoo fekk suñu bàyyi di julli, ñu ànd ak ñoom julli. Kon fa la ñuy jàngee julli. Bëgg a garaaw garaaw lu moo fi nekk, waaye julli moom jàng nga ko bi ngay gone. Ñun ñëpp noonu lañ jàngee julli. Kon julli ba lañ ko jàngee, amul kenn ko jàngee julli si feneen si fudul si bëtam. Kan moo fi jàngi? Yéen da ngeen bëgg a wax ne yéen bi ngeen jàngee Buxaari boobu ngeen commencé julli, bi ngeen jàngee Buxaari ngeen commencé julli. Wax leen, amul kenn ku fi jàngee julli gannaaw bi mu jàngee Buxaari. Kon ñun ñëpp bët la ñu jàngee julli, te lu julli noonu lañ koy jàngee. Julli noonu lañ koy jàngee, amul kenn ku fi jàng leneen. Lu leer la, loolu lu leer la. Man julli ki ma ko jàngal, nga ne kan moo ko jàngal? Sama papa. Sama papa moo ma jàngal julli. Sama julli fekk mooy julli, ma ànd ak moom julli. Bi ma màggee nag xool alxuraan, bi ma xoolee Yàlla ne ma na nga purifier sa julli. Lépp lu nga xam ne mu ngi ma doon jàngal, ma gis na Yàlla daf koo génne si julli gi, ma génne ko. Loolu dongul. Lépp loo xam ne maa ngi ko doon def si biir julli gi, ma xam ne Yàlla nee na non, lii bu ko def, ma ne lii bokk si, ma génne ko. À part ça, sama papa moo ma jàngal julli, jeex na. Loolu mooy sa réponse.
Maanaam li wolof yi doon naan nopp nopp daloote na. La illa, maanaam gis ngeen mbokk yi, message bi ma bëggoon a jàllale foofu moo tax ma des ko ci miir bi, laaj ko question boobu ma ko laaj. Maanaam ñoom dañuy wax ba dugal seen bopp. La wax yow mu dem na, dem na de, dafa dem, dem na, dem na, dem na léegi. Daa ñibbi, dafa ñëwoon pour kii, xam naa daa fekk ma jàpp moo tax mu ñibbi. Léegi dama nekk ci live, d'accord. Léegi maanaam fi mu ne, maanaam foofu message bi ma bëggoon jàll léegi mooy gis nga maanaam koo ci topp rek fii lay mujj. Subhanallah. Maanaam ñoom dañ daan wax ne ñoom ci alxuraan képp, lépp lu ñuy jullee ci alxuraan dong lañ koy jëlee. Tey ji maanaam topp nañ ko topp topp ci mbir ba yëf yi mënut ko supporter, mu ne julli ci bët lañ koy jàngi. Ba war nag yemu ca loolu, mu dellu waxaat ne amul kenn koo xam ne julli ci fenn ko jàngi, julli ci bët nga ko jàngi. Xam nga loolu julli ci bët nga ko tàmbalee bokkut ak ci bët nga ko jàngalee. Nit ñëpp julli ci bët lañ ko tàmbalee. Loolu ma ne su ko tuddee am njàngale. Maanaam yow boo nee julli ci bët laa ko jàngee ba pare naa amul kenn koo xam ne yaa ngi julli lu dul ne julli ci bët nga ko jàngalee. Ànd ak sax loolu daa wéerut. Am na ñoo xam ne fi mu ne maanaam bañ toll, bañ dee ba toll ci carrément dañ leen doon jàngal. Loolu itlaax la boo xam ne da nga itlaax ci loo xamut neel la gën a bëri. Ànd ak ne loolu wérut. Kon bu fekkee da nga wax ne yow julli ci bët nga ko jàngee ba yow fi ne ni man bàyyi woon naa alxuraan bi sax, ndax pour man yéen, ndax gannaaw yéen da ngay pas-pas boo xam ne léegi tey ji dañ ci nekk, bu ëllëgee ngeen bàyyi ko dellu ci leneen.
Kon ni Mbàkke Saar Saaxo delloo ginnaaw ci yéen yu bëree bëri, mooy gis ci Xuraan yu bëri daal dellu ginnaaw, daal ne léegi damaa gisoon ne ñaari rakkaa lañu war a julli, waaye léegi gis naa ne ñetti rakkaa lañu war a julli. Ñeeñ dellu ginnaaw daal ne gis naa ne daal ab sujjóot rek moo doon. Xam nga am na ci yéen, damaa foogoon sax da ngaa dellu ginnaaw. Kon wax gi nga wax ne julli ci bët lañ koy jàngee, te sa baay moo la jàngal julli, te sa baay ñeent rakkaa la doon julli. Kon kay yow kon benn sa baay kon maanaam subhaanallahi alazim, bu fekkee mi ngi dund, kon kay sa baay da nekk tan ci lu baax, maanaam kon moom nekkutoon ci lu wér. D'accord, kon léegi dellu si war nga ci fa nga newoon. Kon dellu nga ginnaaw ci wax gi nga wax ne julli ci bët lañ koy jàngee. Julli ci alquran lañ koy jàngee ci yow ci sa pas-pas, ñun ci sunu pas-pas ñu koy jàngee ci alquran ak sunna. Yow ci sa pas-pas ci alquran ñu koy jëlee, waaye boo ko jëlee ci bët, boo ko jëlee ci bët, dañ naan la ñaar rakkaay yi ngay julli fan nga ko jëlee ci bët? Yow ñaar rakkaay yi ngay julli jëlee ko ci bët. Ka ngay wax ne ci moom nga jëlee, kooka ñeent la doon julli. Kon bul wax ne julli ci ñaar rakkaa lañ koy jàng, maanaam ci bët lañ koy jàngee, déedéet. Julli buñ koy jàngee ci bët yi, kooko ñeent ya la, waaye ñaar yi nga julli moom da nga koo jàngee wut ci sa baay ci jëm. Ñaar yi ci jëm yow yaa ko fent. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi di comme delluwaat nga ci alxuraan, nañ dellu ci alxuraan rek, ndax xam naa ne foofu nga mën a jëre julli moom. Léegi indil ma ci alquran fan la sun borom bi tabaraka wa taala jàngalee ci alquran, fan la sun borom bi azza wa jalla jàngalee waxee ni julli yëpp yëpp, maanaam julli yëpp yëpp ñaar rakkaa la. Indi ma ko ci alquran, loolu mooy laaj bi, loolu mooy laaj bi. Fan ama tuuti laaj bi, laaj benn la, mooy fan ñaar rakkaa ci alquran, alif lam mim dhalika alkitab ba min aljinni wan naasi, fan la sun borom waxee ni julli yi nga war a julli ci bis bépp yaa ngi ko war a def ñaar rakkaa dong? Fan jan laaya jan benn rek, indil ma ci benn. Loolu mooy sama première question. Question bi ñaare bi dama ko bàyyi ndax xam naa ne delluwaat nga ci ginnaaw, julli de su ko jàngee ci bët. Léegi loolu mooy question bi, fan la alquran jàng, maanaam lii lay njëkk a laaj bala maa ñëw nag ci biir julli gi. Maanaam laaj bi boo ko leeralee fan la alquran jàngalee ñaari rakkaa ci biir ci alquran ba pare, ñu doog a dugg ci biir julli gi rek, tàmbali nag ni ngay tàmbalee allahu akbar gi ba ni ngay jeexalee mouvement yi, ñu def ko benn par benn, ñu jël benn par benn jàng ko ci alquran. Pare goo de dem ma goo de mouvement yëpp war nañu ko jàngee tey ji ci alquran. Léegi li des sama temps kii ko question baa ngoog, benn question rek laa am nag, amatuma beneen question. Fan la alquran jàngalee ne julli yëpp ñaari rakkaa lañ ko war a julli saxe point? Fan la ko alquran wax ci jën laaya? Jeex na, dégg ngeen question bi yéen ñëpp, bu ko fàtte nañ ko fàttali. Bismillah, jox ko temps bi. Bismillah.
Ah, jërëjëf. Yow xaw ma nag ma dul déglu, xaw ma yow da ngay tay taylu. Man li ma la wax dafa leer, dama ne la julli bët lañ koy jàngee, amul kenn kuy jàngee julli si téere. Ba bañ naa ko sax ba ne la julli gi bu réeroon tey téere yi mënuñ laa jàngal julli. Donc julli ci bët lañ koy jàngee, loolu laa la wax. Bi ñuy jàngee julli si bët, julli mooy kàbbar, taxaw, ruko, sujjóot, loolu mooy julli ak yi ñuy jàng. Loolu ci bët lañ koy jànge. Léegi nag biñ ko jàngee ba pare, dañuy dem xooli ci alquran. Biñ jàngee alquran ñu gis ñu ngi def dara si julli, Yàlla daf ko tere, loolu lañ koy bàyyi. Lu ñuy soppi ci julli gi, julli bi ñuy suñu bàyyi jàngaloo, lu ñu siy soppi dañ koy amal dalil ci biir alquran. Loolu mooy liñ la wax. Ah, beneen bi ngay wax ñaari rakka ak nangam, man julli ñaari rakka, ñeenti rakka laa julli. Bu dee xam naa ni lu bees ci yow la, ñeenti rakka laa julli comme ni ma ko sama baay jàngale, ñeenti comme ñëpp jullee daal. Leneen nag li ma si soppi da defal nag tëjal micro kii ba mu pare waay.
Maanaam yow sa jëmm xam nga Yow sa jëmm, waaw, bismillah.
Tëjal micro kii ba mu pare.
Yow sa jëmm yaa ngi naan ma sax, yaa ngi naan ma lu bees la ci yow. Bismillah, waaw, tëj naa ka.
Waaw, d'accord, baax na, xam naa, mais loolu laay julli, liñ ma jàngal si julli moom laay julli. Xam naa ne nag défendre naa deux rakka yi, mais mosuma koo julli wax dëgg Yàlla. Bon, léegi sama julli loolu laa la si wax, ni ma sama baay di jàngalee julli moom laay jullee, parce que noonu laa xamee julli. Leneen lu ma si soppi mooy li ma gis ne alxuraan soppi na ko, ma soppi ko, loolu laa la wax. Lépp loo xam ne gis naa ne amul lay ci alxuraan, loolu dama koy bàyyi. Comme Yàlla nee na: wala tajhar bi solaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Bu leen biral ci seen julli, bu leen yellu. Su may julli du ma biral, du ma yellu. Comme lii laa la wax. Waaye julli dama ne la si bët lañ koy jàngee.
Yàlla daf ñoo wax ne moom moo wax yu yonent yi naka la ñuy jullee. Wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraati wa iqaama salaa. Moo wax yu yonent yi naka la ñuy jullee. Yonent yi ñooy julli, nit ñi topp leen. Yàlla nag wax ñi nañu julli comme nam ñu ko jàngale, nañu julli comme num ñu ko jàngale. Ñin nag ni ñu Yàlla jàngale julli mooy bi ñu juddoo ni ñu fekkee ñi julli noonu ñu Yàlla jàngale julli. Julli boobu nag moom la ñu Yàlla jàngal te moom la ñuy jullee. Li ngay wax nii, indil ma julli gi ci alxuraan. Yow yaa ngi wax comme si que yow génnee nga sa julli si biir hadis bi ngay
julli ci islam nu mu jullee, question bi doo ko yóbbaale.
Waa kii doon bàyyi, bàyyil ba ma pare.
Xaaral ba léegi man.
Ki njëkk
Ay kii, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Isa bi ab question amatu fi. Isa xoolal, xaar, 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 bu jurul ma dara ni muy demee baax na, ni muy doxee baax na. Bismillah, àggale ko. Isa bi ab question amatu Ak sama question bi kay baal naa ko sax nag, àggale.
fi bi kay laa wax.
Ki njëkk a julli si alxuraan si àdduna mooy ki ñi ñëpp ne julle. Léegi bon, yéen maanaam si yow mii di wax nii dafa mel ni da nga bëgg a wax ne wane ne yow da ngaa joxe sa julli si sa hadis. Joxe woo julli de, parce que man li ma la laaj mooy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni si ñun, fan la jàngale julli? Indi woo ko. Li nga may wax mooy Jaabir nee na. Jaabir mooy kan? Kan mooy Jaabir? Déedéet, Yàlla yóndiwul Jaabir si man. Kon yow sa julli bi ngay wax amuloo ko lay, maanaam du Yàlla moo la ko wax, du yonent bi moo la ko wax, mais Jaabir moo la ko wax. Yow Jaabir ngay jaamu, jaamoo Yàlla. Yàlla di waxul ne man dama yónni ci yow Jaabir bu mu jàngale julli, waaye yow Jaabir nga jël def ko muy la jàngal ci Jaabir boobu sax wóoru la. Buxaari moo la wax. Yow maanaam yow boo waxee Jaabir nee na sax da ngaa tuumal Jaabir. Yow li nga war a wax mooy Buxaari nee na, diw nee na ko, diw boobu nee na ko, diw nee na, Jaabir nee na, dara waru la ci. Kon donc yow sa diine da nga koo wekk ci ay nit, wekkoo ko ci Yàlla, wekkoo ko ci yonent bi, dara waru la ci. Donc Yàlla waxoon na ki nga xam ne dafa jël daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyaani masala. Koo xam ne dafa ab bëri ay yàlla. Buxaari wax nii, Ibnu Maaja wax lii, Maalik ne nii, Shafii ne nii, muy topp ñooñ ñëpp ak koo xam ne moom kenn rek lay topp mu Yàlla, ndax ñaar ñooñu danañ jëm duñu musa yem. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Taa bi jeex na. Xam naa loolu tarafa ne woon na sa tubdi laka al ayyaamu ma kunta jaahilan wa yatiika bil axbaari man lam tuzawwadi. Loolu moo dal tey. Maam tey damaa am dama yéemu fi mu ne, maanaam te yow sa jëmm xam nga ni li nga wax, wax nga bêtise ba bar nag naan ma xam naa ne lu bees la ci yow, lu bees la ci man. Alkaati yaa taxaw fii niqaash ak man, niqaash yoor yoor yàgg na ba léegi mën na 2 at. Alkaati nga ni ma man ñaari rakka lay julli. Alkaati foo ko teg? Nga ni ma wala qad aataynaaka sab'an min almathani. Wala ñu ne ay ci léegi nañ feram fàcce laaya ji ma lay firil baat par wala qad aataynaaka firil sab'an firil min almathani. Te nag naa la bàyyi loo xel leen vidéo yaa ngi ci compte yi de. Vidéo yooyu mi ngi ci compte suñu nuuru bi ak compte Daniyaaba. Daniyaaba denc na ko. Après dinaa ko, après bu fekkee am na ci ndigal sax, jox ma ci ndigal sax dinaa ko génne. Wala kon xam naa dag yaa dellu ginnaaw. Laa ilaha illallah, subhanallah. Maanaam yéen, maanaam fi mu ne ni ngeen ñàkk ameeru dëgër, nga xam ne bu teyee ngeen taxaw fii, bu ëllëgee ngeen taxaw fële, te lépp alxuraan ngeen koy sëppi nag. Bu fekkoon sax yéen da ngeen a mel ni ñun, nga xam ne loolu ñun la jëkk, ndax ñun dañuy topp ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy def ijtihaad, léeg-léeg ñu wuute ci aw déggin, kooku ñun jig nañ ñun, ndax manhaj biñ tënku moo ko nangu. Waaye yow mi nga xam alxuraan dong, alxuraan dong, léeg-léeg ngi jóge fi léegi, non man dama jaaxle quoi. Ànd ak ne nag doo ci génne noonu de. Ñeent yooyu da nga ko génne ci alxuraan bu soobee Yàlla, doo ci génne noonu de. Maanaam ñeent yooyu ngay julli, xam nga léegi tane nga, xam nga ñeent ngay julli ci li nga wax, ñeent yooyu ci jëmmam da nga ko leeral, da nga koy leeral. Maanaam doo ci demee noonu. Bala maa ñëw ci mouvement yi, bala maa dugguma ci julli gi, maanaam jëmmi julli gi laay laaj rek, ña nombre rakka yi ci laa nekk, lañ nekk nii. Ñeent yooyu da nga ko leeral balaa dara xew. Mais bala maa ñëw ci loolu, da ngaa wax lu xorom. Yow da ngaa wax ni man day maa ngi def défendre naa ñaar rakka waaye ñeent lay julli. Waaye si lii mooy lan? Nan ngay défendre ñaata rakka ne lu sax la ci diine, pare yow ngay julli ñeent? Loolu mooy lan? Yow nga défendre Maanaam kon fi ne nii yàgg Mbàkke sax, subhaanal hayyul qayyum. Léegi nag mbokk yi, gis ngeen lii mooy alquran yi. Mbàkke Saaxo ci même alquran lay sukkandiku, nee na li muy jullee alquran a ko wax. Kii tamit ak alquran yi la, kii sax moo tax ne Mbàkke Saaxo ndax moom moo gën a jàng. Ànd ak ni kii ñeent lay julli comme ñun, Mbàkke Saaxo du julli ñaar. Loolu c'est grave. Alkaati waa baax na. Ya nga ni yaa gis naa nga bind léegi daal ne da nga caa dellu ginnaaw, maanaam loolu da nga caa nekkoon, waaye léegi newatoo ci. Kooku jéggal nañ la ko. Jëlal kii ci suuf si tasawuf mi. Ok, léegi loo léegi garaaw. Léegi nag comme yow nee nga ñeent ngay julli, ànd ak ne gëmagoo xadis ba tey jii nag, maanaam ci alxuraan rek ngay sukkandiku. Léegi ñeent rakkaa yooyu laa bëgg nga indi ma ko ci alxuraan. Ñun moom gëm nañ ñeent rakkaa, mais nag saxewut ci alxuraan, ci xadis lañ ko gëmee, ci xadis la saxe. Yow mi nga xam ne gëm xadis alxuraan, ñeent rakkaa yooyu ngay julli, donte bokk nga ak ñun nag, teewut da nga koy leeral, leeral ñu ko. Alxuraan fan la suñu borom waxee ni julli ñeent rakkaa la? Loolu laaj la boo xam ne day dellusiwaat. Laajutuma la ñaar rakkaa, ndax man doog a xam ne ñeent ngay julli, ndax man ñaar nga ma waxoon, ñaar nga ni xaas ak man fii di ñu bëgg a rey naan ñaar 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 ñaar. Kon léegi génn nga ca ñaar yi, xam naa ñaar yi ñoom ultimate nga ko bàyyee ak ñoom barke sax ba ngay bay dem ci ñett nag waroon nga leen yóbbaal de. Léegi nag comme ñeent ngay julli, question bi même question mooy ñëwaat. Ñeent rakkaa yi ngay julli laa bëgg nga indi ma ko ci alxuraan dong, te bul génn alxuraan, bul dem ci xadis, bul dem ngir yàlla, bul sukkandiku ci xadis, ndax daan nga ko def, daan nga sukkandiku xadis te doo ko tey, doo ko bàyyi xel, ndax leen dal yu bare lu bare ba da ngeen di sukkandiku ci xadis te du ngeen ko bàyyi xel. Ndax seen docteur Mouhamed Amine Diop moom def na ko ba tàyyi, yow mii def nga ko ba tàyyi, sukkandiku ci xadis ba tàyyi, neqaas nañ ay taal, nga jékki-jékki daan ne yonent bi moo wax nangam, te loolu sañoo ko. Bul sukkandiku ci xadis. Ñaareel bi tamit, bul sukkandiku ci ñun ñii nga gis, ñun ñii ngay dund ak noonu, bul sukkandiku ci sa baay de, ndax sa baay ñeent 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 lay doon, te gëm naa daa gëmoon xadis, daa gëmoon xadis moo tax muy julli ñeent. Wala comme fekkee sa baay gëmoon xadis ba di julli ñeent, kooku it c'est y a problème, problème am na. Kon bul sukkandiku ci xadis. Question bi tontu ma te bu ko sukkandiku ci xadis te sañoo ko. Bul sukkandiku ci ñun ñii nga gis ñuy julli. Yàgg naa laa wax ne la yow fi mu ne nii da ngaa weddi yonent bi alayhi salaam, ñëw gëm ñu ñun, ndax yow yonent bi alayhi salaam bi ñuy asalaam moo jàngal nangam nga lànk. Léegi ñun ñi ñuy jullee, yow ñun ngay toppandoo, te ñun yonent asalaam lañ jëlee. Loolu yàgg naa la ko wax, ba ma la koy wax nag lu mel nii moo taxoon, mooy da ngaa mujj bàyyi xadis yonent bi alayhi salaam, ñëw ci ñun ñii ni ñuy jullee nga ñuy toppandoo ñun, te ñun li ñu jullee yonent asalaam moo ñu ko jàngal. Question bi benn question la, du ma la jox ñaari question, benn question laa lay jox. Ñeent rakkaa yi nga julli, nga xam ne léegi bàyyi nga ñaar, léegi yaa ngi ci ñeent, ñeent rakkaa yi fan la nekk ci li tàmbalee Baqara ba Naas? Mbokk yi, na ñëpp ubbi fegg kaamil bi, ne ñëpp ubbi kaamil, fegg bi kaamil bi yor ko. Ñeent rakkaa yi ngay julli te ci alxuraan dong la nga ko mën a saxalee, fan la nekk ci alxuraan? Ñun nag gëm na ñeent rakkaa, waaye ci sunna la saxee ci ñun, ci sunna lañ ko gëmee. Yow nag indil ñeent rakkaa yi ngay julli ci alxuraan, loolu mooy question bi. Barakallahu fiikum. Bismillah, defal ko daal.
Jërëjëf Xaadim, mun naa la tontu de, mais dama la dul tontu. Benn balaa ma ñëw si loolu sax, nekk ci dara ba pare jóge si dem ci leneen, loolu garaawut, loolu bonut. Yàlla ñuy jàngal ci yonent yàlla Ibrahim, dafa toogoon ba si yàgg mu xool bidiw yi ne bidiw yi mooy yàllam. Mu dem ba ci yàgg mu ne man bugguma yàlla bi. Raa kawkaban qaala haza rabbi falamma afala qaala inni laa uhibbul afilin. Mu dem ba si yàgg gis weer wi, mu ne léegi weer bi mooy yàllam. Mu dem ba ci yàgg tamit ne non, wi mënul nekk yàlla, mu bàyyi ko. Gisaat jant bi ne mooy yàlla, haza akbar. Waaye bi jant bi kiiwee tamit mu ne déedéet, lii mënul nekk yàlla. Mu ne su ma yàlla jubalul dinaa bokk si ñi réer. Gis nga kooku da doon war dëgg. Inni mu ne soo wax nag inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard. Kon loolu bonut, nit wut dëgg, boo ko gisee nga ne lii mooy dëgg, loolu amul problème. Lu am problème mooy jàpp si dara, mooy si di ko défendre donte xam nga ni du dëgg, loolu mooy problème. Ñun dañuy julli, te li ma la wax si julli mooy nit du ko jàngee ci téere, ci bët lañ koy jàngee. Ni ñu fekkee suñu wajur du julli, noonu la ñuy jullee. Léegi nag li si alxuraan soppi, ñu xam ne alxuraan lii tere na ko, loolu dañ koy bàyyi. Lépp lu ñu xam alxuraan nee na lii moom Bu leen ko def, ñu gis ne ñun ñu ngi koy def si julli gi, loolu dañ koy dindi, dañ koy bàyyi. Ba yaa ngi laaj depuis sànq, indil ma julli gi fi mu nekk ci alxuraan. Mais yow dafa mel ni yow da ngaa indi julli gi fu mu nekk si seen téere yi. Man nee naa la ay Samba nee na, Demba nee na, loolu du man du dalil. Il faut que nga indi ma fan la yonent bi jàngalee julli, parce que julli gi fii la nekkoon. Nga ne sama papa bu jullee ñeent parce que dafa gëm hadis. Kon donc ñi doon julli avant Buxaari di bind téere, ñooñu dañoo gëmoon hadis. Yonent bi si boppam bu jullee ñeent, kon dafa gëm hadis moo tax mu julli ñeent. Xanaa da ngay wax ne yonent bi bu jullee ñeent kon dafa gëm hadis moo tax mu def ko. Il faut que ngeen nekk ay nit. Julli ñeent, julli dafa am, dafa nekk loo xam ne dañ ko dondante. Comme tey Sénégal ni ñuy dundee dundin bii nga gis ñu def ndekki, añ, reer, lii dañ ko fa fekk ñun ñëpp, dafay continuer. Bind ko ñàkk koo bind terewul dafay continuer. Julli noonu la, dañ koy def chaque jour, nit ñi di ko gis. Loolu dañ koy dondante ba fa àdduna yem. Loolu laa la wax, julli loolu laa la ci wax te lu leer la. Li may dindi ci sama julli mooy li nga xam ne alxuraan tere na ma ko. Loolu laa la wax, c'est tout. Loolu yomb naa comprendre. Alxuraan digle na nañu julli, ñu ngi koy def comme ni ñu gisee nit ñi di ko defee, parce que mbir la mu ñuy def chaque jour, munta réer. Dañ koy dondante, dañ koy passer par génération en génération ba ñu jot si. Kon bu ngeen waxee Buxaari moo ko jàngale, mooy maanaam kenn musta julli avant Buxaari. Te yéen li ngeen sukkandiku wérut, ay waxi nit la. Buxaari nee na, diw nee na ko. Loolu ngeen jël seen diine teg ko fa. Ñun ñu ne suñu diine duñ ko teg foofu, c'est tout. Bu fekkee yonent bi moo jàngale julli ci seen téere yi, indil leen ma fu yonent bi di waxee, di expliquer julli A ba Z. Soo ko munta indi, yow soxlawul nga may laaj. Yow mi mun a sukkandiku ci diw, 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 kon yow looy discuter ci julli keneen? Yow nga xam ne n'importe qui mun na la ñëw wax la nga jàpp loolu. Yow looy sukkandiku, maanaam looy discuter ci julli keneen? Man koy su ma neexee ma julli lu ma neex, yow lu sa yoon, parce que yow lu la neex a def. Da ngaa xool nit mu neex la, nga ne kii lu ma wax lu lay def. Buxaari moo la neex, Muslim moo la neex, Ibn Maaja moo la neex, nga ne ñooñu luñ la wax ci julli loolu ngay def. Kon bul occuper sama julli, sama julli sax sooy nekku si. Il faut ñu raisonnable ñun ñëpp, ñu am lu ñu tënku si benn mbir. Waaye yéen fu leen neex ngeen di jëlee seen mbir. Dañuy tënku ci Yàlla ak yonent bi ñun ñëpp.
Temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na. Alkaati, alkaati, li ma lay njëkk wax mooy, gis nga, li ma lay fàttali mooy wolof yi dañuy wax ne kuy jaaxaan di saw balaa kenn tooy, yow yaay njëkk a luur. Yàlla xam na ni yi anta fi qararati nafsika, xam nga ni da ngay nax sa bopp. Wallahi, xam nga léeg-léeg da nga niqaash ak nit, xam ne kii daa am lu mu réere, moo tax fi ne ni li ngay wax du ma duggur ci bopp bi. Waaye fi ne noonu leer na nañ ci ni fi ne da ngay nax sa bopp moom. Maanaam ku jaaxaan di saw di ngir tooyal balaa kenn boy, maanaam man amila salihan fi nafsihi wa man asaa fa alayha. Seydina Ibrahima bi muy def loolu daal di xalaat dara, léeg-léeg mu ne ah ni du ni nii la. Kooka jotugut wax yu kooka lam doon xalaat, xalaatum boppam la, xelum boppam la, du ak wax yu de. Du suñ borom doo ko wàcceel ab téere, wax ay waxam ba pare mu jël waxi suñ borom ji naan ne gëm naa lii, lii moo dëgg. Ba pare nag mu dem ba si yàgg mu ne dee suñ borom waxul lii, suñ borom leer a wax. Maanaam gis nga lii mooy seen méthode la quoi. Ndax ba ngeen demee ba saxal ne julli ñeenti rakkaa la wala juróomi julli la, ñi ne fan ngeen ko teg? Ñi ne laafi ay laafi malaaka yi moo koy tegtale, ndax laafi malaaka yi am na malaaka yoo xam ne ñaari laaf lañ, mooy julli fajar, ñaar rakkaay fajar. Am malaaka yor ñeenti laaf, faatari jaa'ilil malaa'ikati rusulan uli ajnihatin mathna. Maanaam gis nga, nañ waxante dëgg, maanaam bàmmeel du ay caaxaan. Bu yëfi jàllee ba yëfi leer sa bopp, da ngay dell ginnaaw te xam ne lii may jiima jéem ko daa jaaduwut, ndax bàmmeel du ay caaxaan. Ibrahima mi nga tudd, Ibrahima yurut wax yu. Ibrahima booba daa nekkoon tuut tànk, boobu suñ borom yëg, booba xamagul luy diine, waaye fitra gi ko suñ borom bindee woon, fitra googu ci la doon sukkandiku rek, moo taxoon mu del ci nangam, del ci nangam. Yow nag moom da ngaa yor waxi Yàlla, waxi Yàlla ji daa tege sa loxo yow.
Ci même wax Yàlla ji nga ni ñaar rakka la Yàlla jàngal, défendre ko. Nga ñëwaat nga ni ci même wax Yàlla ji ñeent rakka la Yàlla ci même wax Yàlla ji benn. Yow yaa benn yaa juum wala Yàlla juum? Te Yàlla du juum nag. Suñu borom nee na afalaa yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Ci jeneen laaya afalaa yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Suñu borom nee na anam moom ah.
Ngàbb na de, ngàbb na dàll yi.
Dem na de, daw na de, daw na de.
Waaye ana alkaati?
Alkaali dem na bu yàgg te yëgu leen. Alkaali daw na de.
Non, sa téléphone.
Xam nga sëñ Xaadim, mbiri lan moo ci reelu mooy lim lay bañal Buxaari te moom nee na maanaam papaam moo ko jàngal julli.
Non, alkaati.
Ma àggale, ma àggale. Mbokk yi, mbokk yi, abonné leen ci suñ groupe.
Nangu leen.
Ma àggale, ma àggale.
Daanee la, daanee.
Maanaam tey laa mos a tëj sama micro, tey laa mos a niqaas ak alkaati. Ay gis la, ok, sax xaar, tey laa mos a niqaas ak alkaati di maanaam niqaas tëj sama micro bi di ree ci suuf. Jël ko, jël ko.
Ibra Faati bu wàcc.
Sama temps bi da nga koy yóbbaat kat nag. Non, xam naa, non.
Waaw, dama koy
Non, non, nañ ko daggal ngànt, xam naa.
Waaw, man alkaati mën naa gis dama.
Alkaati yéeg nga. Yéeg nga.
Waa kay, jël na.
Ah, d'accord, sa téléphone moo kii. Waaw, te teel micro bi, d'accord.
Waaw, loolu la.
Moom Moom kay doo daw.
xalaat naa ne li wax dafa gudd.
Non, xam naa ne loolu la.
Doo yëg modéré man.
Xam naa loolu la, non.
Jàpp lool billaay lim wala Ibra Faati.
Mais kii.
Ibra Faati yéeg modéré.
Laata sëñ Xaadim di door te du ci yàq dara, te sëñ Abdou Xaadar male may ko benn 2 minutes mu am.
Modéré du joxe temps rek ndax man
lu mu yeggale wala sëñ Xaadim.
Kay laay ragal ne du ko nangu moo tax.
Waaw, loolu la, yeggaleel kon, yeggaleel.
Kan moo wax man wala man damaa demoon?
Buñ bàyyi bu daan ne buñ paree rek ñëpp.
Waaw, da
Wala nañ bàyyi alkaati ak seen Xaadim daane.
Léegi yow.
Mu loolu moo gën a doon maanu de.
Léegi waaw, léegi bala maa wax yóbbaat ma 4 minutes.
Waaw, léegi Ibra Faati yéeg na, dina continuer ma
D'accord, waaye def ma 4 minutes, defal ma 4 minutes bala maa wax. Ma sànq une minute laa waxoon mu wàcc. Dafa montal ma 4 minutes. Man sama temps bi dama koy kii.
Waaw, moom laa def nii.
D'accord, maanaam alkaati, dama la waxoon léegi laa lay bàyyi xel. Maanaam fi mu ne, maanaam ci nax sa bopp gu metti nga ne, ndax benn li ma la njëkk wax laa lay wax, dama ne la, dama laa njëkk wax ne la maanaam sa bopp comparé nga comparé sa bopp ak yonent Yàlla Ibrahima, kooku du benn. Xaw ma dégg nga comme déet. Lu tax yonent Yàlla Ibrahima daa jutul ak waxyu, kooku fitara ga ko suñu borom bindee mu nekkoon tout tànk, maanaam loolu ma mu nekkoon tout tànk, maanaam suñu borom yónnee gu ko, ndax ab yonent Yàlla du ko yónnee par mu nekk di sikk sàkk, déedéet, maanaam mu nekk di nangam wala mu naan lii Yàlla la nangam. Kooku ci jëmmam daa jotugutoon wax yu ku jotugutoon wax yi nga xam ne am message ñëw gu ci yow, yëgu li xew. Kooku fitara bi ko suñu borom bindee, fitara bu sell ba mu desee, kooku ca la doon sukkandiku di saxal existence suñu borom bi azza wa jalla, léeg-léeg mu delluwaat ginnaaw. Kooku benn la. Moo tax ci fitara boobu la jëfandikoo maana rububiyya. Yow mii da nga, yow nag moom wax Yàlla ji daa tege sa loxo moom. Yow li Ibrahima ña, yow li nga am Ibrahima amuto, amu ko woon. Ibrahima moo war a sikk sàkk nag, Ibrahima moom nag moo war a sikk sàkk, waaye yow li nga am Ibrahima amu ko woon. Yow téereb Yàlla bi moo tege sa loxo, nga génn ci téere ne Yàlla ci jëmmam ñaari rakka la jàngale, nga taxaw fii défendre ko di ko julli, wëlbati ko waat, nga wëlbati ko waat, gëm lu waat ne suñu borom déedéet, suñu borom jàngale wu ñaar rakka, ñeent rakka la jàngale. Moo tax ma ne la benn ñaar mën a am, suñu borom moo juumoon ci bu njëkk ba, wala iyaazu billahi azza wa jalla, daa di jëm jub ga ci bu ñaareel bi, wala yow ci sa jëmm yaa xamul fay taxaw, te suñu borom nag du juum. Afalaa yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Kon ko gannaaw suñu borom du juum, kenn fi des muy yow. Kon yow ci sa jëmm Waaw, ma nees na ko nangul de. Xamaa ne kon amaana laaya ji la waxoon ñaar rakkaa la, xam naa ba nga gis laaya ji la wax ñeent la. Loolu dara gënu koo nekk tappale. La ca des mooy ñun, man li ma la wax leer na. Man xam nga perte am niqaas da nga koy ñeme. Niqaas ni nga koy ñeme mooy da ngay ñeme défense ak attaque. Ni ngay attaqué noonu ngay défense. Dama ne la bu dee man ñeent rakkaa yi may julli, dama ne la saxewul ci alxuraan. Diina ji li ñu jaamoo Yàlla 90% yi saxul ci alxuraan. Ma tegal la ci ne bu dee ab quraan yi la, alxuraan dara leerut. Kooku maa la ko ci tegal. Bu dee ci kanamu quraan yi loolu nag, bul ci focalisé wu, ñëwaatal ci question bi. Question bi dëgg-dëgg mooy ñeent rakkaa yi ngay julli nii laa bëgg nga génneel ma ko. Fan nga teg? Ma laaj la question nga ne doo tontu. Laaj nga ma question ne ma fan la nekk. Nee naa la question bi mooy ñun Yonent bi alayhi salaam fi mu jàngalee A ba Z. Laaj ma ñeent rakkaa yeeg ñaar yeeg ñett yeeg kàbbaar yeeg sànq sax juróoma ci jaaraat sànq yëpp détaillé naa la ko. Bàyyil ne la yi ci des, yi ci des laaj ma ko. Boo ma ci laaj rek naa la indil bii la mouvement lu mu ndaw na. Boo ma ci laaj ma ne la bii la. Kooku man maa la ko may. Man leer naa la ci yenn ne la yii dama ci xadis nanga fii la ko yu asan defee. Yonent asam da koo def. Yoo xam nga ngay laaj naan yonent asam fan la ko waxee. Yonent asam toogul naan jul tàmbalil fii nga def lii nga def, déedéet. Doon yonent asam def na ko nag, waaye defut lépp. Mooy xadis al musii salaa. Yonent asam ne ko jullil nangam, jullil, jullil fuñ nanga toog. Kooku yonent asalaam jàngal na ko, waaye nag jàngalewul min al bidaaya ila nihaaya. Maanaam am na ay teqatal yoo xam ne doo ko fekk ci xadis boobu. Mais nag ñi ne la yonent bi alayhi salaam lañ gis mu maanaam fekk na maanaam da koo def, maanaam daa def julli ci ginnaaw saxaaba yi di gis, mu ne leen nii ma ko defee nii nag na ngeen ko defee noonu. Saxaaba yi ne nii lañ ko doon gis yonent asalaam di ko defee, pare yonent am ne nañ ko defee noonu. Loolu lu gën a leer, loolu moo gën a dëgër, moo gën a leer sax naan yonent asalaam nee na moom. Yow yaa na julli ba da koy jàngale, nit day def ngay gis. Yonent asalaam daa def, saxaaba yi di gis. Kooku sunna fi'liya lañ koy tuddee fa ñun. Léegi nag yow mi nga xam ne da nga daan julli ñaar, alxuraan waxoon la ko laqad asal min misaani, tey jii nga alxuraan waxaat la ñeent, ñeent yooyu ngay julli, donte nag yaa ngi ñun, yaa mujj nga ànd ak ñun ci julli ñeent, ànd ak loolu lépp nag dama bëgg nga indi ko ci alxuraan. Kooku deesu ko jéggal. Li ngay ànd ak ñun deesul ko jéggal. Laaj bi force nga tontu ci nag, mun da ñàkk débat kay da ngay tontu laaj ñeent yi ngay julli. Dama bëgg nga défendre sa bopp, dimbali sa bopp. Ñeent yi ngay julli, alquran fan la suñu borom waxee ni julli ñeent rakkaa la? Loolu laa bëgg. Barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum. Bon, Xaadim, benn bu njëkk bi may njëkk kii mooy wax ju ñàkk teggin ji nga wax. Suñu borom moo juum. Jullit dafa war a xool li muy wax. Lii ab jullit waru ko wax. Yàlla ngay laajte ndax moo juum. Loolu yàqu ñàkk teggin la. Il faut ñu respecter suñu borom si suñuy wax. Beneen bi nga ne Ibrahim comparé lan comparé? Déedéet, comparé wu ma Ibrahima. Yàlla def na daf ne laqad kaana lakum iswatun xasana fi Ibrahim walladina maa. Kon donc Ibrahim exemple la su ñun. Kon mun naa jël exemple ci Ibrahim. Li ma la bëgg a wax foofu rek mooy nit Yàlla daf koo bind muy wut dëgg. Xam nga Yàlla li mu bañ mooy koo xam ne dafa gis dëgg ba pare gëmm ay bëtam comme ni ngeen di def yéen. Loolu la Yàlla bañ. Mais nit boo gisee dëgg nga nangu, jeex na. Xam nga benn nee nga yéen seen julli yonent bi moo ko jàngale. Léegi ñëw nga ne nga jàngalewul yépp A ba Z, daf koo def. Def boobu kay ñun xam nañ yonent bi def na ko parce que Yàlla digal na ko ko. Bu ko Yàlla digalee jullil kay dafay julli. Yàlla ne ko aqimi sala, na ngeen taxawal julli. Kon nag na ngeen taxawal julli kay yonent bi dina ko def. Loolu kay xam nañ ko, kenn werantewul loolu. Nga ne nee na leen sallu kama ra'aytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee ma julli. Xanaa kay loolu leeral naa ne bët la ñuy julli jàngee julli. Waxul julli leen comme ni ma leen ko waxee de, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Kon gis la gis. Ñoom tamit, ñoom bi fi yonent bi jógee dañoo continuer di julli ni ko yonent bi ni ñu gisee yonent bi di julli. Ñoom itamit seeni doom ñi leen gisee ñuy julli, ñoom tamit ñu continuer di jullee noonu. Noonu la ñuy jullee ba julli gi agsi fii. Kon gis la, kenn mun ko weddi. Léegi yow bu fekkee da ngay wax ne man dama la war a indil sama julli ci biir alxuraan, te yow sa julli si ay sàmba ak i dem nga ko mën a jëlee, Man ne la sama julli, man sama papa moom ma ko jàngal. Comme yow mun nga jëlee julli si baayu jàmbur, nga ne man du ma julli si sama papa, foo ko teg? Amoo ci dalil. Duma la sax du yow, man ak yow duñu débat. Suñuy débat dañuy tolloo. Tolloo bi mooy lan? Dañuy xam ne Yàlla ak yonent bi ñii ñooy delluwaay. Waaye yow bu fekkee da ngay bëgg a yaatalal sa bopp, am téeméeri delluwaay, fu la neex ngay tibbee. Loolu yow man sa njullite man moom laa amal problème te d'abord, parce que yow fu la neex ngay tibbee. Samba dafay jóge fi la wax, Demba jóge fi la wax, nga ne loolu yëpp say delluwaay la. Nga ne ma man léegi awma droit man ne sama papa moo ma jàngal julli, te yow am nga droit jël bàyyi jàmbur ne ko moo la jàngal julli. Il faut boo bëggee ma tontu la, mun naa la tontu nag, wallahi mun naa la tontu, waaye soo bëggee ma tontu la, danga may indil yow sa julli gii fan la ko yonent bi jàngale. Comme nee nga moom mooy jàngale julli, yéen a wax ne yonent bi mooy leeral yonent bi ma yéen soit ngeen nangu du yonent bi mooy leeral, ngeen nangu, ngeen wax loolu, wa illaa ngeen ne yonent bi dafay échoué si leeral gi, parce que leeralul lépp. Parce que yu bëri tey suñu la ko laajee da ngay wax Jaabir moo ko wax, wala Semba moo ko wax, wala mu Demba moo ko wax. Te yéen da ngeen ne moom mooy leeral. Soyons sérieux, il faut ñu am ñu tolloo, ñu dellu la ak yonentam, nga xam ne ñii ñoo ci keneen ku dul ñooñu da amoo droit wax ci diine ji. Kon donc comme moom mooy leeral, ngeen ne moom mooy leeral, moom moo koy jàngale, kon wax leen ñu fan la ko jàngale. Boo ko munta wax kay, bu man bu ma laaj, comme yow da nga yow si ku la neex ngay sukkandiku mu jàngal la julli, kon yow ban sens nga am nga soxla man ma wax la sama julli? Déedéet, du ma la ko wax. Man sama papa moo ma jàngal julli, loolu bu la doy laa xam. Comme yow baayu jàmbur doy na la, waaye man sama papa doy na, jeex na, c'est tout.
Salaamaaleykum, ngir Yàlla alkaati bu leen ko joxaat kàddu.
Abdou Khadre, déet déet, bu ñu ko joxaat kàddu, loolu du ak mantu de. Ñàkk ko joxaat kàddu ak mantu de. Moom kay nañ ko jox kàddu rek. Fi ni nii jox ko kàddu mooy gën a leeral mbir yu bare bare. Xam nga buñ ko posé question.
Non, sëñ Xaadim, yow 10 minutes yaa ngi, maanaam lu ëpp 20 minutes yaa ngi koy question benn mu bañ a du tontu. Da cee war a tontu waaw.
Maanaam moom mi moom mi du tontu ci question yi de.
Non, loolu moo gën, mais buñ defee loolu du doon maandu, te nañ bàyyi rek ñu débat.
Xam nga moom
Amin, loolu moo gën, comme que Xaadim
Maanaam ñàkk tontu gi muy ñàkk, sama temps bi départ gu ma woon de. Ñàkk tontu gi muy ñàkk tontu question yi, maanaam ñàkk tontu gi muy ñàkk tontu question yi, moom fi ne daa jàpp ne loolu mooy jàmm ci moom.
Defaral kii temps.
Ndax loolu mooy tax du mën a dugg fi ni ñàkk tontu gi da koy yàqal, ndax day tax day defal ma 5 minutes ma wax. D'accord, alkaati la ca njëkk yaa ngi jéem a xam naa yooyu, maanaam 5 minutes dafa gàtt. Man waxuma ne suñu borom day juum, dama ne la yaa taxaw fii di fandar daal ne suñu borom azza wa jalla lim jàngale ñaar rakkaat dong la jàlle, julli bu nekk ñaar rakkaat dong war a julli, te yow ñaar rakkaat nga doon julli jamono jooju. Ca la nga wax ci saw làmmiñ, nga niqaas ak man niqaas bu yàgg boo xam ne yaakaar naa diire na xanaa 2 waxtu wala waxtu 30 minutes. Nga ne alxuraan moo ko jàngale, wala qad ataynaaka sab'an min al-mathani. Nga wëlbati ko waat tey jii gëm la ñu déedéet yi nga wax ne man maa ngi koy doog a dégg wax ne alxuraan jàngalewul ñaar rakka ndakate, waaye alxuraan ñeent la jàngale. Moo tax ma ne la ñaara mën a am, waxuma la Yàlla day juum de, maanaam xeetu waxin la loolu, xeetu waxin la, al iftiraad la. Iftiraad nag mooy ñaara mën a am. Benn, suñu borom ma ne ma jàngale woon ne ñaar la ci alxuraan, ñëwaat jàngale ne du ñaar, ñeent la, kooko ci jëmmam moo juum, wal iyaazu billahi taala taala an dalika uluwan kabiran. Ma ne te loolu du ma wala kon yow yaa juum. Bu dee bu njëkk ba moom munta ne, ndax wala afalaa yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi ghayri llahi la wajadu fi ixtilafan kathira. Bu dee bu ñaareel bi nag mooy bu fekkee bu njëkk ba munta ne, bu ñaareel bi rek moo fi ne, ndax ñaari rek moo fi nekk, benn bi day mën a nekk, benn bi munta ne. Bi munta nekk moom mooy suñu borom juum, ndax moom yomb na. Léegi nag kon yow yaa xamul ci looy taxaw, bul comparer sa bopp ak Ibrahima. Kooku dafa ci beneen bi mooy yaa ngi wax naa waxi Samba ak Demba. Man waxuma la waxi Jaabir, bu fekkoon ne Jaabir moom ne nii la ñuy julli, waxuma la waxi Jaabir, dama ne la Jaabir ak Abu Hurayra ak saxaaba yi ñoo ne ñun ñoo julli ci ginnaaw Yonent bi alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaam dund ci ñoom ñaata at? Dund ci ñoom 20 at lu teg. Chaque jour mu leen jiite ñuy julli. Nam doon jullee, mu ne bu ñu daan julli ci Yonent bi alayhi salaam, ñoom ñëpp ñu maa ngi ko nettal ñii la daan jullee. Ba pare yéen wax Yonent bi alayhi salaam wëlbati ko ne leen nii may jullee nag na ngeen ko wax ne loolu dafa leer. Te dama la difi, dama ne la ñun ni ñu jullee laa wax. Xoolal mouvement bu ñuy def nga ne fan la sax, ma wax la fi mu sax léegi.
Boo soxlaa numéro ma jox la ko, boo ko soxlawut rek ma wax la ko gratuitement. Kooku la, loolu laa la wax. Léegi nag xam nga man li ma gëm, ni ma jullee, am naa fit wax na la xoola mouvement bu num ndaw ndaw ba ci taxriiku sababa bii sax nga xam ne am na fi fii xilaaf, ah, ba ci subhaana maam, xoola mouvement bu mu ndaw ndaw nga laaj ba ko, ma ne la fii la saxee ci sunu julli yow. Waaye yow moom sa julli gii, yow sa wax jooju, sa julli gi dugguñ ci far. Maanaam yow premier pas lañ nekk, nga am problème mooy nombre bi ngay julli. Yow ci nombre bi lañ nekk, ñeent yi ngay julli fi ne moom dugguma ci. Yaa ngi war a tàmbalee allahu akbar ba ngay sërmalee fi ne, loolu dugguma ci. Xam naa ne foofu ngay ëppee problème moom. Loolu faaw nga tontu ko nag. Wax gi ngay wax waxi Samba ak Demba, nga ne dama wax benn waaye alxuraan jii ngay jàng, alxuraan jii ngay jàng nii, bu dee war sa ngay jàng wala xafs, kaamin boo fi indi ma wax la kan moo ko doxal ba mu jaar ci yow, te kooku sax far daa nekk sax saxaaba far, maanaam ci ñim jaar te doo ci xam kenn te yaa ngi ciy jàng. Maanaam alxuraan ji ngay sukkandiku sax fi ne ay Samba ak Demba yooyu wax ñoo ko nettali fi mu kooku dama laa nettali, dama laa jox exemple. Bu fekkee ni Warsh ngay jàng, qiraatu Naafi ngay jàng, exemple bi yàgg naa leen ko wax. Bu fekkee qiraatu Naafi ngay jàng, kooku ci Ahmad ibn Umar nga ko jëlee, mu jële ko ci jiis yi, mu jële ko ci Munayir, Ahmad ibn Munayir, wax a wax sanad bi ñaata nit a ci nekk, 10 nit ak nangam, ba keroog mi tee ci Naafi, mu jële ci Abi Hurayra, bu jëlee ci Yonent bi alayhi salaam. Maanaam yow alxuraan ji ngay jàng ci Samba ak Demba la jógee. Ra kaamin boo mën di indi nag, kaamin Xafs ak Warsh ak qiraa boo mën sukkandiku di ko jàngee alxuraan boobu indi, ma wax la ci nguur si gi te ña la ko doxalal ba nga ci jaamu Yàlla sax xamu leen far, te yaa ngi ci jaamu suñu borom. Kooku du wax ji. Dellu si waatal ci question bi. La ca des mooy dama la wax leen, dama ne la Yonent bi alayhi salaam jàngale na, toog na di wax ci làmmiñam ne booy julli te defal nii, tàmbaleel nii. Waaye nag booba am na ay sew-sew yoo xam ne tudd ko ci julli googu, te sew-sew yooyu nag tudd ko ci julli googu, waaye daa mujj def ko. Moo tax ñu ne julli la ci ëpp daa saxe ci as-sunnatul fi'liya. Loolu fa ñun la mooy xadis musi salaa bi nekk ci Buxaari yi, xadis musi salaa nga xam ne tuddul lépp, nga xam ne lafz bi fi mu gën a wéree sax mooy lafzu Tirmisi bi ak al imam Ahmad ibn Hanbal. Boo tàmbalee julli, Yonent bi ne ko boo tàmbalee julli defal nii, booy rukkoo defal nii, booy defal nangam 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 nangam. Nga xam ne ñeenti borom xam dañuy wax ne sax ñenn ci suñuy borom xam-xam ñun dañuy wax ne sax Yonent asalaam lam ca tudd day firndeel ni ay farata la ak sunna la, maanaam yee gën a priorité la ci tudd. Waaye ñun du loolu la ñuy sukkandiku, dañ ne loolu la Yonent asalaam wax na ko, toog di jàngale julli nii, waaye détail yi lépp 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 da koo def laa wax. Loolu bon fii la ko defee, ma ne la fii la saxaaba yi def. Du Jaabir moo wax, Jaabir daa wax ne Yonent asalaam def na ànd ak ne nag loolu dama lay loolu laa bëgg a xamal ni man damay défense, maanaam man boo ma laajee damay tontu, te yow doo mën a tontu. Man damay défense di attaque. Léegi loolu mooy ci défense bi. Léegi attaque bi mooy ñeent rakkaa yi nga wax ne doo ci tontu, loolu force lañ ci tontu, mu da ñàkk sëñ bi. Yaa ngi julli ñeent rakkaa nii ma indee ci man ci li ma gëm, yow la nga gëm indi ci noonu la nga gëm da nga cee mën a indi ni ngay julli ko problème am na. Man nii laa ko indi nii, defi naa la kay, leeral naa la nii laa ko jullee, leeral waxoon naa la ko léegi. Léegi yow la nga gëm muy alxuraan ji indi ci ñeenti rakkaa, bismillah.
Aywa, jërëjëf. Xaadim, soit dañuy nekk ay jullit wala ñu bañ koo doon. Benn yaa ngi wax seen xadis yi saxaaba moo ko wax, te yow Buxaari moo la wax ne saxaaba moo wax. Buxaari waxu la saxaaba moo wax de, Buxaari moo lay wax diw moo wax, moo ko wax, diw boobu wax kee, te ñooñu ñëpp ñu dee lañ, Buxaari gisu leen. Yow lii ngay wax fii yépp Buxaari moo la ko wax, wala beneen borom xadis Ibnu Maaja ak seen ñi bind seen téere xadis yi. Yow bu yow wallahi saa yoo waxee Jaabir wax na, benn saxaabi wax na, ku ñeme Yàlla nga. Même Buxaari ci boppam ñemewul wax ne yonent bi wax na direct, dafay wax diw moo ko wax, diw moo wax, diw moo wax, ba ngeen àggale fi ngeen ko bëgg a àggale. Yow mun nga sukkandiku ci koo xam ne moom fekkeewul dara, dafa ñëw rek nettali ne diw wax na, diw wax na, diw wax na, nga jël loolu. Man tamit man ne la man sama papa laa sukkandiku. Soit dañuy nekk ñu ay jullit ñu ngeen mun ñoo indil fi Yàlla waxee wala fi yonent bi waxee, waaye diw nee na, diw nee na, diw nee na, loolu mooy lan? Loolu dafa dëgërut. Diine dañuy dellu du am benn delluwaay mu nekk suñu delluwaay ñun ñëpp, waaye munoo dajale ay Sàmba ki Demba yu fees dell, ku fu la neex nga tibbee fa nga bëgg koo tuddee diine. Julli li ñu leen si wax dafa leer, bët lañ koy jàngee, bët boobu ñu koy jàngee yonent bi moo ko def, Ñi ko fekkee woon di ko roy ci loolu, beneen génération roy ko ci loolu ba mu agsi su ñun. Lii laa si wax. Léegi nag julli googu, boo jàngee alquran nga gis ne Yàlla tere na la def nangam ci julli gi, danga koy bàyyi. Waaye bu fekk indiloo ma fu yonent bi jàngalee julli, yonent Yàlla Muhammad fi mu jàngalee julli, kon xamal ni man ak yow fii la ñuy yem, parce que man tamit li ma lay tontu mooy sama papa moo ma jàngal julli. Boo munee am confiance ci bàyyu jàmbur, man ma am confiance sama baay. Julli dong la. Buxaari nga am confiance nga ne moo la jàngal julli, te Buxaari fekkeewul, gisul yonent bi. Man tamit moo ko sama papa ñoo yem. Sama papa gisul yonent bi, moom tam man tam fekk muy julli, ma topp ko. Comme mun nga daganal loolu ci sa bopp, kon lan moo tax nga bëgg ma koo bañal man? Yàlla topp loolu, toppaloo wula Buxaari, yonent bi la la toppaloo. Te yéen, man lu ma gën a di gën a triste ci seeni wax mooy yéen da ngeen ne yonent Yàlla Muhammad mooy leeral, et pourtant li ngeen di wax nii yëpp moom leeralu ko. Bu fekkee moom xanaa moom xamutoon ne moom moo war a leeral. Bu dee xam na ni moo war a leeral, dafa war a leeral lépp, wax ko mu leer. Même vous êtes incapable di indi benn xadis bi yonent Yàlla Muhammad di jàngalee julli, ba pare ngeen bëgg ñoo wax ne yonent bi moo ko jàngale. Déedéet, loolu du dëgg. Da ngeen di wax ne ñi ngeen tuddee ay ñooñu si seen gaa yooyu noonu ngeen dajale, te loolu yëpp amu dara wéru ci. Wax leen ñooñu ñoo jàngale julli, waaye bu leen wax ci yonent bi. Su fekkee mënoo ma indil yonent bi fu mu jàngalee julli, kon débat bi soxlatul muy sori, parce que boo wóoloo baayu jàmbur, man wóolu naa sama papa, loolu dong la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Defal ma 5 minutes, defal ma 5 minutes, defal ma 5 minutes. Xam naa li nga bëgg mooy génn ci débat bi, waaye doo ci génnee noonu de. Bu soobee suñu borom, insha Allahu azza wa jal, di nga ko àggale de. Bu soobee saa borom, da nga ko àggale. Maanaam dama dul bàyyi noonu. Xam nga yow war nga xam ne sax du ma la bàyyi. Lu tax ma du ma la bàyyi mooy bu fekkoon naa la bàyyi bi nga waxee ne man léegi ñeent lay julli, ah, dama naan waaw, kon de léegi dëppoo naa ak man, kon de maa moom ñoo soxla li ñuy julli, kon naa ko bàyyi. Déedéet, dama la kunde des la ne la déedéet, ñeent yooyu sax fi mu ne nii kaay nga lijjanti ko. Ñeent yooyu fa la nekk ci alxuraan. Ñun moom gëm nañ ñi saxul ci sunna, ma gëm nañ ñi saxul ci alxuraan, maanaam ñeent yi saxewul ci alxuraan, ci sunna la saxee. Kon yow war ngaa xam ne du ma la bàyyi, doo demee noonu de. Wax gi nga wax ne yow fi mu ne, maanaam subhanallah, yow fi mu ne li ma la wax rek, maanaam ñàkk a tontu question bi fi mu ne nii dafa am leneen lu ciy feeñee looy nëbbu fi mu ne. Maanaam ci yow lay dellu, maanaam li ciy metti ci yow lay dellu, ndax dañu xam ne rek yow li ngay jaamoo Yàlla amu foo ko teg, dégg nga. Ñaareel bi it li ngay layal daa saxul. Loolu nag wuute naa loolu boo jéemoon tontu au moins sax ñoo xam ne am na foo sukkandiku. Bi ci njëkk mooy wax gi nga wax ne man damaa sukkandiku ci bàyyi jàmbur. Man bàyyi jàmbur mooy lan? Buxaari dafa nettali. Waaye balaa loolu sax, kon yow sukkandiku gi ma sukkandiku ci Buxaari moo tax nga sukkandiku ci sa baay. Kon yow toppatoo dëgg, kon yow toppatoo alxuraan. Au lieu que man su ma sukkandiku ci Buxaari, yow da ngaa war dem sukkandiku ci alxuraan bi ngay wootoo nga radd ma. Waaye waaw, Xaadim Njaay sukkandiku ci Buxaari, kon mu xam su ko sama baay ndax am naa ci droit. Te bàyyi fi lu gën a for Buxaari ca yow la nga wax. Bu fekkee ay alxuraan jàngal na lépp, moo la jàngal li nga jullee, pourquoi nga gis kuy sukkandikoo ci Buxaari nga bëgg a fayu la mu def, dem di sukkandiku ci sa baay te bàyyi fi alxuraan? Wala da nga yëgul ne jàngal na li nga wax? C'est-à-dire la nga yor kon dara defee ñëwul daal, maanaam yow da maanaam barigo bi dara, barigo bi vide la daal. Bu fekkoon ne am nga loo yor, li nga gëm am na foo ko sukkandiku, da ngay dem ci alxuraan te bàyyi sa baay, nga comparé ko sukkandiku bi sukkandiku ci Buxaari, ndeem maa sukkandiku ci Buxaari comme ni nga ko wax, day firnde da nga ko fekku ci gain bi daal. Ñaareel bi mooy nga ne wax gi nga wax ne yow ñu ne diw moo la nangam ak nangam. Xanaa dégg la ma wax léegi, alxuraan ji ngay jàng yow nii, maanaam yow alxuraan ji ngay jàng nii, xam nga ci koo ko jëlee? Ci Ahmad ibn Umar ibn Muhammad al Jiisi nga ko jëlee. Ahmad ibn Muhammad bu dee bi ngay jàng te yow nee nga Warsh ngay jàng, Warsh an Naafi ngay jàng alxuraan ji, xam nga ci, xam naa ni ñii may wax ni fi nga ko jëlee xamoo ko, mais mënoo ko jëlee ci ñii nga ko jëlee. Koo ko jëlee ko ci Muhammad ibn Ahmad al Munayyir, mu jële koo ko jëlee ko ci, koo ko jëlee ko ci Abdullah, mu jëlee ko ci Ahmad ibn Muhammad al Ash'ath, koo ko jëlee ko ci, maanaam alxuraan ji nii ma ko toxalee ne alam di xeetu jàngeen bi nga jàng yow laa wax yow, ndax yaa ma wax ne Warsh ngay jàng ci benn niqaash. Koo ko jëlee ko ci Abi Nushayt Muhammad ibn Harun, koo ko jëlee ko ci Qaaluun, Qaaluun jëlee ko ci Naafi, Naafi jëlee ko ci Abdullah ibn Umar, wala boog Naafi jëlee ko ci Alqaanabi, mu jëlee ko ci Abi Hurayra, mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan ji ngay jàng fii la jaar. Bu fekkee ne man léegi maam su ma la topp ci solo si, kon yow xanaa bàyyil alxuraan ji. Maanaam fi mu ne nii bala maa gëm ni li ngeen woote dëgg la ci, da ngeen bàyyi alxuraan ji, da ngeen bàyyi alxuraan ji tege ko côté. Maanaam asanidul Buxaari moo gën a wér asanidul Quran, donte alquran moo gën a wér xadis nag, ndax mutawaatir la asanid min xaysul isnaad.
Asaanidul Buxaari yi ci bëgg moo gën a wér asaanidu riwayat al Quran, te wa min bayna tilka riwayat mooy riwaaya bi nga jàng yow. Bàyyeegu ma la, man li ma laaj tontu naa ko. Da nga ne ma nii nga fan la yut asam jàngale, man ne fi ko yut asam jàngale mooy fii ak fii, ma fii. Man ne la laaj ma, may naa la sama bopp mouvement ba la soob, laaj ma bi ñuy def ci julli, ne ma fan la yut asam jàngale, man ne la fi la ko jàngale, waaye nag la ca ëpp da koo jàngale bil fi'li, maanaam da koo jëf. Yu asam buy jàngale, ñun ci suñu gëm-gëm dafa am lu ñu tuddee sunna fi'liya, sunna taqririya ak sunna qawliya. Sunna fi'liya mooy yun asam loo xam da koo def ñu sukkandiku ci, ak sunna qawliya. Yun asam jàngale ne ci xadisu musi salaa, jàngal ne booy jàngal na julli, di wax ne booy julli defal nangam, defal nangam, defal nangam. Waaye nag julli ba mat sëkk, détail ya foofu daa am détail yoo xam ne yu asam tudd ko, ndax daa xool booba la nga xam ne mooy farata te gën a nangam wàccaat na wala wàccaat, dégg nga. Waaye nag li nga xam ne mooy détail yépp ci julli ba nii sëlmi ne ñun nii ñu koy defee ñun jullit ñi, boo ma laajee ma ne la fii la, te sànq jox naa la ci yenn yi, yeneen yi ma ne la laaj ma, waaye yow laajoo ma la may laaj mouvement. Boo ma laajee nag dama naan la fii la ko def, waaye da koo jëf. Kooku leer na, xam kooku mooy ñeme na défense, xam défense naa sama côté. Léegi nii ma défense sama côté, doo ko défendre sa côté. Ma défense par laaj la question. Léegi nag nii ma def def ko yow, gannaaw yow ci Alxuraan da ngay sukkandiku ca ngay jëlee say mbir. Dama bëgg nga dem nga way yow, ndax duñ taal écran bi sax, ubbi kaamil bi, ndax nga mën a dégg ngir Yàlla. Kaamil bi laa bëgg nga ubbi ko, nga ni ma man it ñeent rakka yi may julli fii laa ko jëlee. Kon yow li ngay julli nekk newul ci Alxuraan, nekk da ngaa gis ne gars yi dañuy sukkandikoo ci bàyyi jàmbur, nga ne xaama dem ci saa bàyyi. Kon yow foofu nga jëlee sa ñeent rakka yi nekkate. Kon yow nekkatoo quraan yi, yow abawi nga. Mbokk yi, bis ñu ngi daje. Kon yow nekkatoo quraan yi, anta abawiyun, ko jóg bàyyi nga, kenn du la anta abawiyun. Kooku kuréel bu bees la. Yow anta lasta quraan yi bi, ndax bàyyi nga Alxuraan bi yàgg, sànni nga Alxuraan, léegi yaa ngi ci sa bàyyi. Yow bu fekkee ci côté boobu sànni gi nga sànni Alxuraan nekk ci sa bàyyi moom jëruñu niqaas. Bu fekkee ne yaa ngi gëm Alxuraan ba tey di ci sukkandiku, nañ àggal niqaas bi. Ñeenti rakkaa yi fan la nekk? Bismillah, dama boole. Barakallahu fiikum.
Ragal naa la ba pare nag yàq sama nag.
Xaadim, Xaadim, li ma la wax dafa leer. Question bi ma la laaj jox tontu woo ma si, te yow saxal nga ni ndekete yonent bi jàngalewul, te yéen a waxoon ne moom mooy jàngale. Ñun Yàlla toppaloo wuñu kenn, yonent bi lañu toppaloo. Wax leen ñu fan la ko yonent bi jàngale, wax leen ñu ko. Yonent bi julli na, loolu jarul werante, ci xam nañ ko. Yonent bi li ko Yàlla digal da koy def, kon kay jàngale na ko. Julli na kay xam nañ ko, mais fan la yonent bi waxee nii la ñuy jullee? Loolu la ñu soxla ngeen indil ñu ko. Comme moom c'est devoir am la, Yàlla devoir am la, ngeen ne moom moo war a leeral diine ji, comme ni ngeen ko waxee, devoir am la, daf ko war a wax. Comme ne ngeen julli dañ koy jàngalee ci ay wax, ci ay téere. Wax leen ñu fan la ko yonent bi waxee, loolu lañ soxla. Comme munoo lay indi fi yonent bi jàngalee julli, comme yéen pare ngeen pour topp benn diw, lu mu leen wax ngeen jël ko def ko diine, kon kay yéen bu lañu sonal, soxlawul ngeen ñi laaj dara. Comme yéen mun ngeen topp baayu jàmbur, ñun mun nañ topp suñu bàpp. Su doon loolu rek mooy sama dalil, doy na. Fii ak munoo maa indil fan la yonent bi waxee nii la ñuy jullee, kon mooy yow ba léegi ay baayu jàmbur ngay topp, jaamu ko Yàlla, ñooñu ngay jaamu. Yéen ñooñu ngeen di jaamu. Man li ma la wax ci julli dafa leer. Julli, Yàlla moo wax ne moo ko wax yi yonent yi, yonent yi ñooy julli, nit ñi teg ci bët, génération bu nekk di ko def ba ñu jot ci lii mooy julli. Buxaari bi ngeen di wax, Malik mi ngeen di wax, Shafii mi ngeen di wax, ñii ñëpp boo leen dajale dañoo ñëw fekk nit ñi ne julli, ñu topp ci. Demuñu ba jàng changé julli bi ñu doon julli, déedéet. Bi julli bi nit ñi doon julli lañ julli. Avant ñuy ñëw nit ñi ñu ngi julli te xamuñu seen téere yi. Kon bu ngeen jugee ñëw gëmloo nit ñi que ñoo jàngale julli, loolu c'est faux. Loo xam ne am na avant yow ngay juddu, nga ñëw ñu ne yow yaa ko jàngale, loolu ku ko mën a wax waxoo dëgg, waxuñu dëgg. Julli lu ñu dondante la, loolu mooy li am. Lu ñu dondante nag ba ñu ñëw ñun ñu jot si, Buñ si jotee dañ koy def comme niñ ko fekkee ñëpp di ko defee. Léegi nag bu ñu jàngee alquran gis fa lu Yàlla dàq, ñu xam ne ñii ñu ngi koy def, ñu bàyyi ko. Loolu c'est simple. Tontu bi mu la tontu dara gënu koo leer. Julli bët lañ koy jàngee, yonent bi moo ko def, ñëpp gis. Buxaari yi dafa ñëw fekk nit ñi di julli, ànd ak nit ñi julli. Kon Buxaari boobu ngeen di wax moo leen jàngal julli, dafa ñëw fekk nit ñi di julli, mu ànd ak nit ñi julli. Julli googu moo continuer ba ñëpp jot si nii la julli ñëwee si nit ñi. Léegi nag lépp loo xam ne maa ngi koy def comme tout, comme samay jaamu Yàlla yépp, loo xam ne maa ngi koy def, ma gis ne lii Yàlla daf ko tere, dama koy bàyyi. Yéen nag da ngeen wax ne Buxaari moo jàngale julli, te Buxaari julli moo ko mag. Naka nga mën a jàngale loo xam ne moo la mag? C'est faux, mënul nekk. Julli mbir la mu ñuy def su chaque jour juróomi yoon ñu koy gis, si chaque jour juróomi yoon ñu koy gis. Loolu naka lay réere? Loolu du réer, loolu amul soxlawul kenn ko di la ko bindal. Boo juddoo rek fekk nit ñi di ko def, da ngay ànd ak ñoom def ko. Ñooñu bu ñu fi jógee, ñi beneen génération bi fi nekkoon da koy continuer. Loolu mooy julli, c'est tout. Lii kay lu yomb la kon. Waaye nag yéen da ngeen bëgg a saxal ne par force Buxaari moo ko jàngale, ku jàngul Buxaari mënul julli, te nit ñi julli avant Buxaari, nit ñi julli avant Ibn Malik ak Shafi ak xawma seen téere yooyu yëpp. Loolu laa bëgg a xamal ne ngeen laa leen bëgg a xamal ne wérut, parce que téere yooyu buñ ko bind toon du tere julli nit ñi julli, buñ ko bind toon du tere julli gi am, parce que julli gi li ko téye woon foofu 100 at gannaaw yonent bi moo koy téye ba jamono ji. Julli gi la ko téye woon 100 at avant yonent, avant Buxaari, moo koy téye ba jamono ji. Ndax Buxaari bi mu ñëwee, bi mu demee jàngi julli, dafa ñëw wax ñi yéen ni ngeen di jullee baaxul. Ndax Buxaari dafa ñëw ne yi nit ñi ngeen di jullee baaxul, nii la. Buxaari changé wul dara sa julli gi. Kon mënul jàngale julli, muy Buxaari muy bépp. Bëgg nga xam ko, bàyyi leen di jaamu nit te ngeen jaamu Yàlla.
Ba tey bu soobee suñu borom de, xam naa ni la ma la waxoon rek laa la waxoon. Bu fekkee ni yaa ngi ci sa baay ba tey jii nga jëlee sa diine, kooku débat mën na fa yem. Bu fekkee yaa ngi continuer di gëm alxuraan ba tey di ci référence nag, débat bi day continuer. Loolu ba bay ba xam ko moom kay. Bu fekkee da nga bëgg rocc ko, da ngay déclarer ne man gis naa bàyyi laay jëlee sa diine, jeex na tàkk, lépp ci la koy jëlee. Kantaa nag bu fekkee yaa ngi gëm alxuraan ba tey moom, bu jàppal ne débat bi day continuer. Loolu la jar a bàyyi xel. Abdou Khadre, may ñu tuuti rek. Sëñ bi, la ma la waxoon léegi daal, yow fi ne yow nekkatoo quraan yi, anta abawiyun. Te nag fi ne maanaam li yéeme mooy xoolal maanaam ñi ne maanaam léegi ad diinu léegi kon assalaatu mirathun abawiyun wa laysat nassan quraniyan. Lii sëñ bi ab bomb la. Léegi kon julli, au lieu que ñu koy jëlee ci alxuraan, déedéet, léegi am ndond la, lu ñu dond la. Te yow maanaam yow lii amu ci kersa. Ab quraan yi mooy taxaw wax ne alxuraan leeral na lépp, alxuraan lépp la leeral, alxuraan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.